Hello, everyone, and welcome to this special program. If you're just joining us, I did announce that I will be live here on Kerr Fatou and to talk about something very important. But before I start, I just want to play some music 'cause it helps before we have people come in. So let me just play some Jaliba before we have people coming in here. Sorry. Seems like I'm playing the Jaliba to myself. Yaa ngi gis live bi? Waaw, door naa léegi, balaa maa dugg. Door naa already, maa ngi live Facebook. Demal nga seet balaa maa door dugg. Ok. Ok. Ñu may 2 minutes because we want to be live on YouTube as well. So Hey, Dauda. Dauda, naka? Thank you, sir. Thank you.
Guys. Sorry, guys. So I'm trying to, thank you so much, guys. I'm just giving the YouTube people, just the team to connect to YouTube. So just give me a minute just to confirm that so we can also be live on YouTube. Just give me 1 minute, so I'll play some music. Thank you all for joining us. Yeah, kids are above the law. There isn't much we can do with them. Thank you for understanding, Musa Sedi. Thank you. I'm working from home today. Keba. So, guys, give me 1 minute because I need to tell this boy to stop all this noise he's making. Just give me 1 minute. Just, guys, give me 1 minute. Kajatu, kan moo nekk di yuuxu ak bunti kër bi, di dóor bunti kër bi? Dama nekk di liggéey. All right, guys, thank you so much. Sorry for that. You know, I'm working from home. I'm really sorry. Thank you all for joining us. First, I want to apologize. You know, I said I was going to come 6:30, and I was rushing from another meeting, so I could not go to the studio, so I had to run to come to the house. But I'm sorry for being a little late. And, you know, if you have been following us, you know, yesterday on my show, we did talk about this Nicaragua trip, right? Allegedly, where Honorable Musa Yali Batchilly and Basamba Mohammed Drammeh are involved in. Allegedly, they were supposed to take about 235, according to what Basamba told me, Gambians or 235 people to this destination. We had them on the show yesterday. And after the show, a lot of people reached out to me and they were concerned that I gave Basamba and Musa Yali Batchilly the platform to speak. And then I have not given the victims the platform. So that is why I don't do shows on Friday. But I think it is just right to give the victims also the platform to speak about what really happened. You know, so today I'm going to be joined by Fatou Rahman Koka of Elite Media, and who has been working with these ladies, you know, these couple of days. And of course, some of the victims will also join. Fanta is one of the victims. She will join us, but we will call the other victims over the phone and they will also tell us their experience. Allegedly, these are experiences they have. They will tell their own stories. Just like we gave the platform to Basamba, we will also give platform to these people. M baadiŋolu, ŋa ali bisimilaahi, ŋa ali kontoŋ, ka ali bisimilaahi Kerr Fatou. Komiŋ aramisa wo aramisa ali ka a loŋ ka programoo le ke, bari bii n naata jaŋ Puru ka programme ke, bayiri kunuŋ na programme kono, kacaa doo naata, kafoo doo bi jee miŋ i ka a fo a ye ko Red Carpet Solution. Miŋ ye a loŋ ko Musa Yali Bacili aniŋ Basamba Mohamed Drame, wolu le taa mu company ti. I ye company soto miŋ ye a loŋ ko i ko i ka moolu samba bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye Nicaragua, ka i samba jee tourism la. Kunuŋ, n niŋ i kacaata. Kabiriŋ n niŋ i kacaata, itolu ye a fo n ye, muŋ ne ye a tinna i lanta moolu miŋ samba la, i maŋ i samba. Bari kabiriŋ wo keta, moo jamaa naata finti naŋ, i naata n call, i ko itolu ye miŋ moyi, i maŋ a miira ko wo mu tooɲaa ti. And they also wanted puru ntolu fanaŋ ye itolu fanaŋ side of the story lamoyi. So, wo le ye a tinna, m buka dookuwo ke ɲaa wo ɲaa bii, m bota meeting o saayiŋ, bari a kummaayaata. Niŋ i ye voice dii moo doo la, miŋ ye dookuwo ke, miŋ taa mu company ɲiŋ ti, i ɲanta voice dii la victimo fanaŋ na, wo le ye a tinna n naata, n niŋ moo doo victimo doolu be diyaamu la le, minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuwo kono, niŋ moo fanaŋ be diyaamu la, Fatou Rahman Koko, miŋ ye a loŋ ko ate le niŋ ɲiŋ be dookuwo la ɲiŋ waatoo bee kono, so ate ye kuu jamaa loŋ ɲiŋ kuwo kono le. Li ma doon wax rek, mbokk yi, mooy tey maa ngi fii, xam ngeen ne Thursday laa dee def programme, waaye démba bi ma defee suma programme bi, si biir programme bi, ñu ngi amoon this tip off about this Nicaragua trip bi nga xam ne Red Carpet Solution bi nga xam ne Musa Yali Bacili ak Basamba Mohamed Drame ñoo ko moom. Ñoom ñaar ñoo moom company bi. Léegi ñoom démba dañ ñëwoon si man pour wax about seen company bi. Waaye ñoom biñ ñëwee ba pare, ñu am yeneen victims yi nga xam ne ñoom tam dañ ñëw pour wax ñu ne ñoom tam dañ war a hear seen side of the story, and rightfully so. I think that's the right thing to do. Loolu moo tax tey ma ñëw fii. Kon dinañ waxtaan ak ñoom léegi, dinaa leen dugal ñoom ñu wax ñu. Fanta is one of them, and then dinaa dugal Fanta mu ñëw. Fanta, welcome to the program.
Assalamu alaikum, Fatou.
Fanta, naka nga def?
Maa ngi fi rek, alhamdulillah.
First, dama bugga nga wax ñu naka nga tudda ak fan nga join programme bi right now.
Man maa ngi tudda Fanta, Santa Sila. Right now maa ngi America, join programme yi Kerr Fatou bi.
Fanta, xam naa ne wax nañ earlier on, and you told me you are one of the victims of this trip. Wax ñu lan mooy sa experience when it comes to Red Carpet Solution. Naka nga leen xamee?
Ok, Red Carpet Solution, man xawuma leen woon sax. Dama bëggoon a indi suma benn niece pour mu waroon a tukki, yoon boobu noonu fail. Ma wax suma benn cousin, mu ne ma yooni Nicaragua bi, ma ne ko dégg naa Sénégalais ñu ngi ko def. Mu ne ma waaw, waaye soo buggee jaaree ba Sénégal, danga war a ut Senegalese passport, 50,000 dalasi, te daf dee jël time tam balaa moo dem through. Wante am na bum dégg ñu ne am na ku ko def from Gambia, boobu straight to Nicaragua la. Ma ne, ah, boobu de baax na, because from Gambia straight to Nicaragua moo gën ma jaarale ko yooni Sénégal bi. Mu wax ma moom tam seen waa kër ñuy dem, te ñun ñëpp family lañ. Ma ne ko loolu baax na, kon ñoom ñëpp ñu ànda. Si la ma wax ne benn jànq bu dëkk America fii ñu ko wax Aji Fatou moo ko boole ak benn agent bu ñoo wax Mohamed. Ma ne ko baax na, mu jox ma nomba Aji Fatou, ma call Aji Fatou. Aji Fatou mu ne ma waaw, benn boy bu ñoo wax Mohamed Bacili la. Ma ne ko Mohamed Bacili? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Saraxule la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko baax na, dinaa find out. Waaye si ki ma waroon a find out te sax, at first jotuma woon kooku. So keneen.
Dafa mel ni sa sound bi dafa dem de. Yaa ngi ma dégg?
Waa, dafa am ku ma doon call moo tax, waaye reject naa call.
Ok, so, okay, go ahead.
Waa, then mu Aji Fatou ne ma Mohamed Bacili. Ma ne ko du Musa Yari Bacili? Mu ne ma ne déedéet. Ma ne ko are you sure? Mu ne ma waaw. Ma laaj ko ba ñetti yoon, mu ne ma Mohamed la tudda, sister. Ma ne ko baax na. Waaye dañ ñu waxoon ne xaalis yi duñ ko teel a release ba xale yi suñ demee ba egga ba Nicaragua, si lañ leen a jox xaalis bi. That was supposed to be on the 23rd of last month. Léegi ñu toog, all of a sudden ñu ne ku fayut sa xaalis, nañ leen jox xaalis bi, toppal ñu rek, mayu ñu jàmba, jox leen xaalis yi, release leen xaalis yi, release leen ko. Bu nekkute loolu, flight bi su demee ba taxaw, dañ leen a charge $2,000 extra. Léegi ñu laaj Aji Fatou, man ak suma cousin bi, ndax yow óolu nga ñi, ndax yow xam nga leen? Mu ne waaw. Then ñu ne ko baax na, Ñun yow lañ jox suñ xaalis fii, yow release al funds yi. Noonu la release funds yi, waaye ñun America fii, ñun ñu ngi ko jox $20,000 because eight people ñoo waroon ñëw.
$8,000.
No, $20,000.
$20,000, okay.
20,000 US dollar. Ba pare ñu jox ko 900,000 dalasis in Gambia.
Ok.
Yaay Aji Fatou lañ jox xaalis bi. Mohamed Gueye dem jëli xaalis bi si yaay Aji Fatou ak ñoom Aji Fatou tam, extra three people yuñ fayal seen kër, mu nekk xaalis bi yëpp eight people. Mohamed ñëw, foog naa 2,500 dalasi moo ko manqué pour mu nekk 3 million dalasi.
Waaw.
Léegi Mohamed ñëw kër yaay Aji Fatou, mu jox ko xaalis bi, mu dem ak moom, mu bind receipt under Red Carpet Solution.
Mooy receipt bi ma yónnee noonu?
Mooy receipt boobu, waaw, mooy receipt boobu.
Is it the receipt you sent me earlier on?
Waaw, mooy receipt boobu.
Ok.
And then Mohamed confirm na ne receipt boobu ñaari nit ñoo ko sign. Moo nekk Musa Yari Bachili ak Basamba ñoo sign receipt si. Then Musa nit ñëwee si picture bi mooy biñ soonee tey la, suba la, ëllëg la, tey di ngeen dem, suba doo leen dem. Maa ngi dégg si Basamba mu ngee naan ñoom amuñ woon i customers the beginning, customers lañ soxla, waaye ñoom waxuñu loolu. Ñoom waxoon nañ ne flight bi mu ngi doon ñëw Gambia last month on the 23rd. Call leen airport ngeen find out, ba nit ñi fees del si airport bi. After ñu ñëw wax ne flight bi nekkul di ñëw because dafa nekk under renovation. Flight bu nekk under renovation, that means ne yéen am ngeen
So let's go back. Let's go back. So bi ngeen fayee xaalis bi for the eight people, $20,000 in the US, and then ngeen fay the rest of the 900,000 in Gambia. What was the next step after the payment?
Dañ waxoon ne 3 days moo desoon pour xale yi dem, the 23rd.
Ok.
Flight bi dafa waroon a ñëw. So nit ñi paak seen bagage yi dem ba si airport bi. Am na ñoo xam ne balaa ñoo egga lañ leen ne bu leen dem parce que flight bi ñëwul, dañ ko nekk di rénover. Ñu wax ñeneen ñi ne flight bi dañ ko nekk di fuel Nigeria, mënut a ñëw. So foofu nag la nit ñi commencé di laajte suñ xaalis, suñ xaalis, because lii du first time bi, bi moo nekk the third time yëf yaa ngi fail, dañ soxla suñ xaalis, dañ soxla suñ xaalis. Si la ñu doog a wax ne Musa Yari Bachili moo nekk behind lii. Man si laa yuuxu enu suma loxo yi.
Lu tax loolu tax nga xalaat loolu?
Because Musa reputation am baaxul si dëkk bi, ñun ñëpp xam nañ ko, Fatou. Few years ago gis nañ jigéen bu génn si coow ak moom ak ñeneen a ñeneen a ñeneen ñeneen. So obviously kundo bin rey sa maam, foo seen lu ñuul daw. Lu mel nii boo ko séenee ba pare, du benn yoon la fooma, du ñaar, du ñetta. Am na ñoo xam ne dañ waroon a jaar yooni Nicaragua bi, mu yóbbu leen Istanbul 21 days. Ñooñu ñu ngi stuck si airport bi, duñ lekka, du lekka, du naan, du fu ñoo fanaan fu mu leen jox. Ñooñu dañ doon toog di wiir seen boppa yi. Maa ngi amee pictures yi ba seen tànka yi di néewi. Ñoom mun nañoo waxal seen boppa, you know. So loolu yëpp mu ngi xew ak ñooñu.
So yéen ngeen, bi ngeen fayee xaalis boobu, ñu ne leen ne flight bi mu ngi war a ñëw bés nangam, ngeen préparé pour dem si airport bi, ñu ne leen ne fuel bi dafa nekk di fuel. So tey dañ change. Ndax bu ñu leen waxee ne dañ change, leen joxaat another date or lan lañ leen wax at that instant?
Ok, li ñu wax mooy Musa dafa ne dafa dem si airport bi, dafa am benn kayit buñ soxla, buñ war a, moo nekk landing permit. Ma ne leen loolu doesn't make sense. Su fekkee flight waroon naa jógee Nigeria pour ñëw fi, of course flight bi waroon naa am landing permit balaa moo wàcca si dëkk bi. So yéen nekku leen di wax nit ñi li xew. Flight dafa waroon a ñëw waaye ñëwul because dañ ko renovate, because dañ ko fuel. Then ngeen ne waat dañ need landing permit. Then after ñu send ñu si groupe bi request of permit. Te ñoom dañ ñu biñ senee woon loolu, dañ ne loolu was a permit, but it was not a permit, that was a request of a landing permit. Mu ne si ëllëg si dafa dem si airport bi. Bés boobu si ëllëg si dégguma ko, call. Next day bi ma call ko, mu ne ma ne waaw, naa la callaat back léegi nii, damaa dem si airport bi. Then ma call somebody si airport bi, mu ne ma Musa ñëw na fi de, 5 minutes rek la fi am, dafa dugg rek génn demaat. Ma call ko, jëlu téléphone am bi. Si ëllëg si, si laa call ak moom, ñu am xëccoo push and pull maa moom. Then after loolu mu block ma.
Mu block la?
Mu block ma everywhere, moom ak agent tamit, they block me everywhere, and then ñu ma threaten, di ma report fu nekk nag. Mboolem koo xam ne suma mbokki Saraxule la rek, report nañ ma ak borom.
And they even threatened me pour dem ma yóbbu ma si sëriñ physically and whatever it is. Waaye man Yàlla laa gëm, ragaluma loolu sax anyway.
Wow, that is serious, because I do know that démba bi ma waxee Basamba, and even before the show, we talked about the customer. Su dee ñoom mënuñoo yóbbu customers yi, ndax ñu ngi in touch with customers? Because ñoom apparently dañ wax ne only nine customers ñoo doon request pour ñu delloo leen seen xaalis. Yéen seen groupe bi nga wax ne loolu already, groupe boobu ñaata nit la woon? That is almost $3 million, right? Boobu ñaata nit la woon?
The main group is hundred and something, waaye man nekkuma si main group bi because main group bi dama fa génn.
Yéen groupe bi ngeen bokkal, xaalis yi ngeen fayoon, because yaa ma wax ne there was 20,000 and then 900,000, $20,000 and then $900,000 that was paid in Gambia, right? How many people was that supposed to be for?
Loolu was for five people. Each was charged $6,600.
6,600, but meanwhile, ñoom ñu ñoo wax ne loolu ñoom seen package 4,000 la. Fooguloo ne yéen agency ñoo leen doon charge extra?
No, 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 no. Maa ngi am audio, maa ngi am proof buy wone ne moom Musa Yari Bachili accept na ne loolu si office am lañ ko signé, is under their contract of Red Carpet Solution, and all that money we paid was paid in their office. Xaalis boobu ñoom ñoo ko jël, si ñoom lañ ko yóbbu, ñoom ñoo ko sign, loolu seen kayit la. And then my money is in a good hands, is safe. Moom loolu wax na ma ko. So man suma xaalis benn agent lekk ko, suma xaalis bi dem na si, ñun suñu xaalis bi dem na si moom because moom confirmal na ma loolu. Mu ne ma is secured.
I can confirm ne yónnee nga ma all the documents, because before we did this show, I just wanted to make sure I have the proofs that you were sending me. Send nga ma ay receipts, send nga ma payment receipts from ñoom Red Carpet Solution, 2 point something million and some other payments. Send nga ma also some conversations. So these are private things that we want to keep, but I just want to confirm li nga wax ni send nga ma these conversations, and I can confirm ne some of the audios were some of the voices. But then, because biñ la bloqué, what was the other form of communication bi nga am ak ñoom? Either Musa or Basamba. Did you have any other form of communication with them?
I don't know Basamba. I've never seen him before. Xawma Basamba, musuma ko gis. Musa xam naa ko, suma mbokk la, ñoo jógee benn dëkka. And then Muhammad moo nekk ñun suñ agent bi. Muhammad lañ jox xaalis bi, moom moo ko dem jox Musa, Musa jox ko receipt bi, mu nataal receipt bi because ñu ne ñu ngi si media léegi, si loolu lañ nekk, mu nataal ko, mu send ñu ko. Léegi moom Musa bi ma reach out si moom, mu ne ma xaw ma woon ne yow si lii nga bokk, yow suma sista nga. Mu ne ma ñaata lañ la charge? Ma wax ko ko comme li Basamba wax noonu rek, waa agent yi ñoom, ñun liñ dee charge, ñoom liñ charge du benn, waaye at the same time moom moo ma confirmal loolu. So moom Musa mu ne Muhammad, baalal ma nga callal ma suma sista bi, daf si bokk, suma sista la, callal ma ko nga wax ak moom, jox ko information. Mu call ma, bi ma call, just to have proof, ma record suma loolu, téye ko for suma evidence. Then mu explain, wax ne ma flight bi dina ñëw fii in 10 days, flight bi dina ñëw, loolu passé na léegi sax. Then moom Musa, bi ma tàngee si kawam, ma mer si kawam, mu block ma, ma send Mohamed tam message, won ko ne yow, you are his puppet, and then I'm gonna come after you, I'm not joking. Then Mohamed tamit daf ma block, ma jël suma number bi, send Mohamed message foofu, send kii tam message.
Dafa mel ne dafa am ku la call.
Waa, dafa am ñuy call rek pour ma stop live bi. Doo leen ma mun a stop. So please, bàyyi leen ma rek ma wax pour yeneen victims yi, people to be about to be victims, pour buñ nekk victim, because ñun fall nañ si ba pare. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi, mun nañoo liggéeyaat xaalis bi ñu am ko, waaye am na ñoo xam ne mënuñoo am xaalis bu mel noonu. So let me speak out, please. Man nëbbuwuma, because dama génnee suma kanam bi, nëbbuwuma. So bàyyi leen ma ma wax, please.
Yeah. I think so this is, yeah, go ahead, go ahead.
Léegi mu block ma suma number moom Bachili, ma send ko si beneen number, mu block ma si number boobu tam. Li ma ko bëgg a wax yëpp maa ko send around suma xarit yi Canada, Gambia, ñu ko ko send. Then after Muhammad tam ma send ko message, ma gis ne block na suma ñaari number yëpp, waaye message bu ma bëgg a mu dégg ko, send naa ko, ñu send ko ko. Léegi mu déglu ko. And then depuis boobu nag nit yi la nekk di call, ñu di ma call, di ma waxal ne ma waa oytu kii nii, man la ne oytu ma dara, Yàlla rek laa yaakaar, du doomi Aadama. Lu ma war a dal rek moo ma dal, waaye man waxatuma ak moom because most of ñun sax ñëpp la block already mi nekk si groupe bi.
So groupe bi, yéen groupe bi ngeen nekk, ñaata nit moo nekk si groupe boobu? Is it all of that group? Because démba bi ma waxee ak, I'm sure déglu nga interview bi, bi ma waxee ak Basamba, dafa ne about nine people ñoo nekk di, actually his own words, make noise. The rest of them are very patient and they know ne lii dina happen because 30th dinañ yóbbu nit ñi. On the 30th flight bi dina ñëw. Dañ amoon issues with their agent, so flight bi dina ñëw, ñu ngi work on getting their permit, their landing permit in Gambia. So according to him, about just eight people ñoo nekk di complain. So si groupe bi ngeen nekk, ñaata nit nga gis ne ñoo xam ne ñu ngi also raise issues about this?
Fatou, you are a journalist, right?
Yeah.
Mun nga def sa homework, nga laajte in the civil aviation if there is any permit that that flight is landing. There is no flight that's landing in the Gambia. We have proof and we have evidences of that. Nigeria la bugg a yóbbu nit yi. Su leen fa yóbbu, ñu toog fa few days si seen wax, ñu doog leen a yóbbu. In that few days, who is giving them food? Who is giving them hotel? Who is giving them water? Like ñi demoon Turkey, ñu ngi fa get stranded for 21 days. Dafa métti ñoom. Naar yi dañ am pour deport ñooñu back, indi leen Gambia. Suñ ko xoolee, mu ne leen ne góor ngeen, muñ leen.
So ñu dem Turkey, ñooñu demuñ woon, ñoo xam ne, because dafa am ñoo xam ne dañu waroon a dem, dañ demoon, according to Basamba, am na ñu njëkkoon a yóbbu, ñooñu dem nañ through the Turkish Air, and te ñooñu demoon nañ, amuñ any hitches. But you are telling me ne am na ñu dem Turkey ñu nekk fa. How were you able to know this?
Fatou, I'm telling you because ñun ñëpp dañ nekk si benn groupe bi. Is 11 people. Ñu ne ñoom bi ñoo dem, ñoom five ñoo dem, ñu fekk fa six people ñu ngi fa toog di leen xaar. 21 days ñu ngi fa toog. Mujjee bi dañ soona. Suñ leen koolee, ñu ne leen góor ngeen, muñ leen. Mujjee bi duñ dee nangoo wax ak ñoom, seen mbokk yi ñoo leen dee call pour ñu mun a jot Batchilly mu call leen. Mujjee bi dañ am pour naar yi deport leen, indi leen back Gambia because mënuñoo romba. Ñooñu ñu ngi si groupe bi. Am na kenn jox naa la noppaam, soo ko koolee is possible nga am ko, dina la explainal boppam. The main group, we were 100 and something people, but ñun dañ fa génnee suñ bopp, ubbi beneen groupe because dafa bari ñi doon jël yi audio di ko saani fii, di ko saani fële. We were not in for that. Dañ fa duggoon as victims pour ñu mun a seet nu ñoo nekkee benn, man koo xeex pour jot suñ xaalis. Waaye xam nga African bi rek, sometimes da nga am ñu genuine, nga am ñu hypocrite. So ñun ñu ubbi suñ yëfi boppa, nekk fa di dox suñ dox. So this biñ ubbi nii right now is about 33 people, I think. Suñ ne nine people are making noise, that's not true.
So right now, apart from démba interview bi, what else are you hearing? According to ñoom, ñu ne ñoom 30th dinañ flight bi dina ñëw Gambia and everybody should be able to board that flight to go. So flight boobu ñëwee, ndax di ngeen, are you guys prepared to go at this point?
Fatou, ñun duñ duga flight boobu noonu. Man duma ne man sax, ñi ma ñuñ bugg a yóbbu duñ leen dugal si flight boobu noonu. Batchilly di leen yóbbu benn Nigeria, di leen saani Boko Haram, ne leen ne i soldaara ngi nii, jël leen ñu ñëw liggéeyal leen. Yóbbuwuñ suñ benn kenn Nigeria. Duñ dem Nigeria ñun. Su fekkee fii sabilillah la sax, bugguñ, du free te du dañ fay suñ xaalis, nañu jox suñ xaalis, suñ nit yi duñ ko demee. We had enough.
Wow. This is an interesting story. I think I have Fatmata. I'm gonna join her. Moom tam mu dugg si show bi. Fatmata, welcome to the program.
Thank you. Asalaamaaleykum Fatou, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kër Fatou ñëpp ñu fa nekk ñëpp, team bi yëpp, di nuyu ñiy seetaan. Thank you for inviting me as well.
So yaa ngi doon liggéey ak ñii, mun nga, you know, I know you have an insight as to what was happening all this while. Give us an idea, lan nga xam si story bi ak some of the victims ñu nga waxal, some of them dinaa leen join loo. What are some of the stories nga xam ne ñu ngi la ko doon wax? Because démb I interviewed Basamba. I tried to get to Batchilly, he was busy. Moom moo ma link ak Basamba, and Basamba came on the show. But after suñ show boobu démb ba tey, we were getting a lot of people Coming on and telling us, "Fatou, I'm sorry, but you know, you got the wrong message, and also you have to hear from us," and that's why tey ñu ñëw fii.
I understand.
But give us an idea, yow lan nga déggoon si some of these people that you have spoken to?
Yeah, jërëjëf Fatou. First of all, I want to make a clarification there. Man, I'm not one of the victims, but I am one of them. But through ne dama waxal nit ñi, dama bokk si nit ñi. Comme tey, yow sa boppa, buñ demee ba si biir, di nga feel ne victime nga, ni ma feel ne victime la. Loolu moo tax ma taxaw sax si side victime. Lii yàgg na di dem on.
Yëfi Batchilly tey laa ko doog a wax fii sax si live bi. Yàgg na dem on, nit ñi contact ma, because boobu mu ngi nekkoon time bu moo try pour yóbbu nit ñi beneen dëkka boo xam ne sax boobu duma ci dugga too much. Te am na koo xam ne sax ñëw na si live bi, confirm na loolu. So am na ñoo xam ne li dal na leen for 7 good months. Ñii seen bos, ñoom Fanta seen bos mu ngi doog a ñëw nii bu yàggut.
7 months back.
7 months back, because am na koo xam ne sax suñ ko mënoon a am Fanta mu ñëwaat, kooku na confirm ne Batchilly daf ko bëggoon a compensate parce que mu ngi ko amel xaalisam bañ ko koo fay. And I have the records because kooku ñëw na live sax wax na ko. And these are some of the people ñoo xam ne Batchilly scam na leen before. Man moom duma use allege because dama am proof yu baree bari yu ma won ne I am 100%
sure. Can you say allegedly? Why?
No.
You don't want to say allegedly?
No, because dama am proof yi, am ay evidence, am ay audio, ba pare waxaat ñoo xam ne dañ close a Batchilly. Ñooñu duma disclose léegi parce que dinañ ñëwaat ci beneen bés boo xam ne ñooñu duñ mun a deny anything. So ma toppa si loolu, moom Batchilly am na audio bu nga xam ne waxtaan nañ ci koo xam ne ameloon na ko, te amoon na benn interview ma defoon ak moom. Boobu tam dafa ameloon nit, ñu indi ko, ñu waxtaan si. Xam nga, ñu gis yu baree bari. So bu ma suma Fanta mi wax ni, maami Fanta ak suma maama bokk ndey ak baay. So when Fanta came to me about this issue, this was a while back, ma ne ko, Fanta, bugga naa ko indi ci kaw, waaye du ma dee defee noonu. Nañ leen try ñu seet ci suuf nu ñoo defee balaa ñoo egg ak moom ci kaw, because boobu foogu moo ne lii serious na, understand nga? So Fanta won ma ay receipts, won ma lu bari, try to convince me, and I'm like, no, balaa maa dugg si lii, Fanta, I need to speak to Batchilly because Batchilly is my guy. Ku nekk xam na loolu, mooy suma baby kooka. So I called him, I called him, uyuwut ma. Try naa lu ma mun daal pour get in touch with them, uyuwuñ ma. Waaye but luckily I got hold of Fatou Gueye, koo xam ne moom mooy brother Mohamed, and I got hold of the other Basamba bi nga xam ne ñëpp a ngi foog ne moom la, moom mu ne du moom. Anyway, waaw. So def naa suma due diligence daal. Bi ma xamee ne moom ñëwut, benn bés lañ toog, ñu gis ne dafa dem, fanaa Basamba la oo kenn si ñoom daal dem na, secretary bi of GAP dem na ne nit ñaa ngi accuse Batchilly of something. Fekk ñoom Fanta bi ñëwee si man, to be honest, Fatou, I told them ne bu leen eggalagum lii si kaw, nañ leen seet nu ñoo waxee. Xëj na lii sax mun naa am dafa am, def leen naka ñu seet nu ñoo waxee, buñ leen dem si media. And some of them nangu nañ ne waruñoo dem si media, nañ xaar, parce que dama fii ne suñ demee si media mun naa am doo leen jot seen xaalis. Loolu laa tegoon ci beginning bi. So nañ leen xaar boobu, ñu gis ne moom ñoom dem nañ si media house, wax nañ. Biñ demee ñu wax, so Fanta dellusiwaat si man, ma ne ko, Fanta, waxoon naa la ne bu ma musa dugal si groupe, bugguma bugga dugal si groupe, parce que dama weex dunka, mun nañoo wax loo xam ne waxuma ko. Man bàyyi leen ma dimbale leen ci suuf, def li ma def ci suuf, du def suma investigation. So I came back to Fanta and I said, Fanta, I think yéen da ngeen a lose seen xaalis bi de, parce que lu ma investigate mooy ne there is no chartered flight. Wax naa ak Fatou Gueye si boppam ak keneen ak keneen si airport bi, wan nañ ma ne as time bu ma leen doon call, xaw ma léegi, so bëgguma fen Fatou, xaw ma léegi, waaye as time bu ma leen call, there was nothing there. Batchilly last week la doog a start pour doog a dëgga dëgga dugga Nigeria pour try pour make lii work. So I told Fanta that suñu waxee ne nine people ñoo si lifin, Fatou, mënuma believe loolu, because already man maa ngi si groupe bo dama bañoon groupe, waaye already maa ngi si groupe bu nga xam ne benn bi am na about 30 something people, benn bi fana am na less than loolu. Waaw, and these people, ah, xanaa ñu fenal ma de, parce que am na ñoo xam ne seen voices yaa ngi fa, te voice yooyu passé na nine. Ñooñu xam naa ne ñoom all they want now, they don't want to go, they want their money back. So to me, ñooñu passé nañ nine. So xëy na Basamba nine la xam, waaye to me ñooñu passé nañ nine, Fatou.
Ok, so loolu, so bi nga waxee ak Batchilly and any other person through your investigations, was Batchilly able to give you anything like liñ ma wax démba, any indication that this will definitely happen?
No, waxuma Batchilly, mooy li ma la dama try to get hold of Batchilly. Moom mënuma koo am, amuma ko. Waaye bi ma koolee Basamba bi nga xam ne moom la nit ñi fa ne moom la, moom si boppam ñëw na wax na ko, confirm na ne moom wax na Batchilly ne lii nga def di right, soo ko defee du dox. And Fatou Gueye bi nga xam ne moom ñëw na si plateforme bi, I can quote her, ragaluma pour autour. Fatou Gueye si boppam ñëw na wax na ne wax na Batchilly ne lii du dem, du dox. So which means ne ñoom ñëpp xam nañ ne lii Batchilly wax na ko te daf koo def te mu ngi ci suuf.
Yeah, go ahead, Ahmad. Here, Fatou, Fatou. Go ahead, Fatou.
Waaw, so loolu la daal. So Batchilly daal, ci gàttal, lu nit ñi di laajte naka laa xamee ne Batchilly moo ko def, jël na xaalis bi. Receipt si ma am la. Should I continue?
Yes. So hold on, Fatou, because man maa ñu fi. So I have Ahmad on the line, one of the people.
Yes.
Hello, Ahmad, naka nga def?
Waaw.
Jaama rek, maa ngi fine.
Ahmad, Ñu ngi live on Kerr Fatou, ñu bugga rek waxtaan ak yow si fii Nicaragua bi. Lan nga xam si story bi?
Lan laa xam si?
Si dem tukki bi Nicaragua, naka nga ci duggee?
Naka laa ci duggee? Man si Bakili laa duggee, Bakili.
Musa Yali Bacili.
Bakili, waaw, Musa Yali Bakili.
Ok, naka nga ci duggee?
Waaw. Naka laa ci duggee, man ak Musa Yali Bakili, it was 2021. La suma benn sister ñëw, mu ne ma moom am na koto bu dee daf ma gis rek, mu ne ma, "Bro, yow ni nga dee spend ci dafa métti, yow fooguloo nga try génn fii?" Ma ne ko, "Naka laay try génn fii?" Mu ne ma, "Man am naa kenn koo xamante ne daf dee dimbale nit ñi de. Parce que am na ñu dimbale, man ma gis leen dem nañ, man sax daf ma waroon a dimbale, waaye dafa tombé aw ma xaalis."
Ok.
Ma ne ko, "Ah," mu ne ma waaw. Ma ne ko, "Ok, kon doo ma boole ak moom?" Mu ne ma, "Ok, no problème." Ci la ma boole ak moom. Ma dem ba foofu noonu toog, ñu waxtaan. Fekk balaa ñu dem call na ko, mu ne ko, "Waaw, mun ngeen a ñëw time sangam." Ñu dem rek fekk ko mu ngi toog side am. Mooy këram, Big Three, Latrikunda Jama.
Waaw.
Waaw. So ci lañ ko fekk ñu àgga, ñu explain, mu ne waaw, moom daf dee def loolu noonu. Waaw, mu wax ma yu bëri. Understand?
Yeah.
Ok, ma ne ko ok, mu ne ma waaye moom lu ko dee defee, dama joxe 50,000. Su ma joxee 50,000, ok, mu try ma ba ma am visa. Su ma amee visa, ma doog a ko fay like 250.
250 after.
Oh yeah, 250. Balaa ma jël suma visa bi.
Ok.
Ok, ma ne ko ok, loolu du problème. Mu ne ma, ma ne ko léegi loolu how long la moo teg? Mu ne dafa des ci man. Man su ma ko joxee 50 bi rek yëpp, léegi-léegi dafa commencé di dugal process bi.
Ok.
Ok. So da ngaa gis ne man jógee naa fa. Ma ne ko ok, ba sangam dinaa la indi xaalis. Waaye comme nu ma doon call di lifin, kañ nga indi, suma gaay yi dugal nañ everything, xam nga, so yow rek la ñoo xaar, dugal nañ. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma dem ba ma ne suma sister bi, waaye man lii, te nu mu nekkee di du force nii affaire xaalis bi, man di óolu ma. Sister bi mu ne ma, "Hay bro, man xam naa lu ma la wax nii." Ma ne ko ok. So man tamit ci laa jéem a suma yaay, xam nga, ma involve suma yaay, ma ne ko ah yaa, man am na daal kuñ ma boole de, waaye dem naa man suma bopp ba toog ak moom wax. Waaye fii daal kilifa la si biir réew mi, fooguma ne dina mun a def yeena yi. Understand? Waaw. So mu ne ma lan la, ma explain ko yëpp, mu ne ma ok, léegi kon man dinaa fa dugal sa sister, sa yaay bu ndaw ak doomi sa sister. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma ok, dellul foofu noonu nga waxtaan ak moom, nga wax ko loolu yëpp naka la. Man ci laa dellu, ma wax ak moom, ma ne ko ah, léegi man wax naa ak suma yaay, waaye léegi mu ne ma ñëw laajte la, because léegi dafa nekk ñun ñetta ak suma sister bi, rakam, parce que doomam, parce que ñun suñ demee, bu dee suma sister moo dem, doomam mun na nekk si ma, waaye bu dee ñun ñaar ñooy dem, doomam fan la moo nekk? Mu ne ma ok, waaw, léegi yow 50 la am, sa sister bi 50, sa yaay bu ndaw 50. Am doom bi, xale moom 75 laa dee lifin. Xale bi moom mun na lifin after sax su ma dugal suma doom yi, comme mu ne moom doomam itam mu ngi leen a ñëw dugal, comme su ma dugal suma doom yi, yéen moom léegi léegi la, waaye xale bi moom su ma dugal suma doom yi laa leen a yóbbu, mu mel ni xam nga comme suma doom la. Understand nga? So xam nga, man ñëw wax ko suma yaay, suma yaay mu ne ma oh, make na sense kon ci waaw, xam nga. Ok, so dem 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 ba si biir, man ma gis ne ci xam nga comme suma yaay def ma di ka yónni 100,000, ma yóbbu ko 100,000 boobu noonu. Waaye man nu ma gisee things yi, nu ma nekk di call, di call, di call, di call, ma wax suma yaay, ma ne ko man óoluma affaire bi léegi. Nañu bàyyi am sister bi moom mu try. Su kuulee after all man dinaa, xam nga. Suma yaay mu ne ma non, affaire yi tukki la, mun na nekk, xam nga, sister bi try ba moom mu dem, yow mu egsi si yow rek, affaire bi, xam nga, yoon bi yaaxu. So try le yéen yëpp benn yoon. Su moo baax mu baax, su moo yaaxu mu yaaxu yéen yëpp. Ma ne ko man daal lii dalut ma. Mu ne ma déedéet, yow demal rek.
Man maa laa jox xaalis, demal rek nga try. So depuis booba ma try ba ma jox receipt. Receipt boobu léegi mu ngi nii, maa ngi ko teg.
Ok.
Ba léegi, tey la, ëllëg la, tey la, ëllëg la, tey la, ëllëg la, tey la, ëllëg la, tey la, ëllëg la.
So yow, initial payment bi nga def mooy 100,000 bi pour yow ak sister bi, right?
No, 100 yëpp 175 la.
175 moom nga fayoon pour initial payment bi.
Waaw, waaw. Léegi dégul ma wax la yëpp.
Ok.
So ñu ngi fa puusantoon, puusantoon, puusantoon. After all, mu ñëw call ma, mu ne ma, Amat, ma ne ko waaw, mu ne ma wax naa mère. So man daal affaire yi US, gars yi commencé encore di joxe public living, xaw ma public lan, xaw ma yéen yow di nga xam public, xaw ma lan lan, understand? Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. So léegi mu ne wax naa mère bi, so léegi dafa try Canada.
Kon yow, may ma 1 minute, may ma. Yow sa initial tukki fi nga waroon a dem du Nicaragua, yow America la woon.
Man America la woon. So léegi, waaw, léegi ma ñëw wax la rek. Maa ngi
Ok, non, dama bëgg a foofu mu leer rek. Ok, America la woon. Ok, go ahead.
America, US la woon, understand?
Ok.
So léegi bu ñu ñëwee ba anga things yi dem, mu ne suma yaay ne léegi du nekk US, because US joxanguñ public living, student lañ joxangum, understand nga? Te ci su moo dem public living la moo dem, understand?
Visitors visa, waaw.
Waaw, waaw, understand? So léegi mu ne ma, ma wax mère bi, mère bi mu ne ma waaw, wax naa moom, waaye léegi maa ngi la yónni 40,000, because mu ne Canada moom su ñoo dem Sénégal, turu Sénégal la ñoo demee def everything. So léegi visa fee bi dafa nekk, xam nga, nangam, yéen foo nangam. So yónni naa 40,000 bi, demal nga jël 40,000 léegi léegi nga yóbbu ko ko. Understand? So man ci laa dem jël 40,000 ma yóbbu ko. Mu nekk joxoon naa ko 75 bi plus 40 bu ma wax visa fee bi la. Understand? So léegi bu ma ko joxee, benn tey Canada boobu ba pare bu ma déggee, ma ne ko yow léegi indil naa la xaalis, léegi kañ la? Mu ne ma stand by, mun naa laa call gannaaw ëllëg, gannaaw ëllëg wala ëllëg sax, mun na possible ëllëg da ngeen a dem. Xam nga, man toog naa, man musuma def process tukki comme direct nii embassy nii, musuma def process. Understand? So after bu ma toogee toog, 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 ay bés boobu noonu jot, suma yaay mu call ma, ci call na la, ma ne ko callut ma. Mu ne ma call ko, ma call ko, mu ne ma waaw, am na lu lii nii ak nii, ma ne ko ok, ground. Ma call suma yaay, ma ne ko kii mu ne am na lu lii lii, ma ne ko ok. Understand? Mu ne ma ok. So léegi ci la nekk, ci la nekk, tey la ëllëg, tey la ëllëg, ba mbir mi egsi fii. Mbir mu egsi fii, ma oo ko, ma ne ko jox ma suma xaalis. Man léegi yoon bi affaire bi dafa yàgg, man dama bëgg nga delloo ma suma xaalis. Understand? Mu propose ma yooni Mexico, ma ne ko man dematuma. Suma yaay boobu sax, suma yaay nanguwut, mu ne ma déedéet, man óoluwuma Mexico, waaw. Ci su la yóbbee, yóbbu si naar yi nii, yow da nga am foofu noonu. Mu ne ma man déedéet, yow soo bëggut sa bopp, man dama la bëgga. Bul jéem a try sax. Mu ne ma demal, bu dee def laa delloo xaalis, demal taxaw mu delloo la xaalis. Because demu leen benn embassy, demu leen benn nii, mu delloo la xaalis. Ma dem, ma ne ko danga maa delloo suma xaalis. Mu ne ma waaw, ñaata la yëpp? Ma wax ko, mu ne ma déedéet, xam nga 40 bi, 40,000 bi boobu visa fee la, boobu government a ko jël. Ma ne ko government a ko jël? Mu ne ma waaw. Ma ne ko government naka la ñoo jëlee boobu noonu? Ana receipt? Understand? Fekk man lifinu ma de, understand? So mu ne ma waaw, léegi ñu try, dinaa la delloo xaalis bi nii nana. Ma taxaw dëgër, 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 mu jox ma 30. Mu ne ma, mu ne bés boobu noonu, mu ne ma ñëwal, Kujabi, ñëwal si kër bi ma jox la xaalis bi yëpp. Ma dem. Bu ma demee mu jox ma 30,000. Understand? Man ak suma sister bi ñoo fa dem de. Mu jox ma 30, ma ne ko sister bi, gis nga 30 bi mu ngi nii. Mu ne ma waaw, man gis naa ko. Ma ne ko ok. So ma dem, mu ne ma bés sangam nga ñëw. Bés boobu noonu ma call ko, mu ne ma may ma tuuti, suma xaalis am na fu mu lifin, boobu laay jëli ma jox la, understand? So noonu, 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 ba after julli bu mag, man ma dem Dakar. Bu ma jógee Dakar ñëw, ma call ko, ma ne ko, ma ne bro, man dama ñëw, xaalis bi laa soxla, léegi try nga jox ma xaalis. Mu ne ma waaw, kaay suma kër time bii nii, 5 o'clock na ma la fekk suma kër. Ma liggéey, waaj a liggéey, dem ci këram.
Man yow, mu ne ma Kujabi, ma ne ko naam, mu ne ma léegi man dama bugg a yëpp nga teg, man billah wala sax dama bugg nga tukki, dama bugg nga tukki. Waaw, man soxlawuma dara si yow, dama bugg nga tukki. Soo tukkee, di nga ma war a fay sa yëpp sax, soo demee ba liggéey ba am nga fay ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. Waaye léegi bii kenn bu mu yëg, sa yaay sax bu mu yëg, lii man a yow la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. Naam. Mu ne ma lii léegi lu ma def mooy demal nga toog, dangaa dem yooni Nicaragua. Fekk man dégg naa yooni Nicaragua bi ni Sénégal, because am na suma jarba, suma brothers ñu dem, understand nga?
Yeah.
Bu ma waxee Nicaragua, ma ne ko ah, lii lu am la, kon egsi na Gambia fii. Ma ne ko ah, anyhow, man wax ma ko waaw de, ma ne ko bàyyi ma dem ma xalaat. Waaye booba xalaat boobu noonu suma yaay laa doon wax, understand?
Yeah.
Ma ne ko bàyyi ma dem kër, su ma xalaatee anything dinaa wax ak yow. Si laa call suma yaay, ma wax ak moom, fekk suma yaay xamango, mu ne ma déedéet. Mu wax ak moom, wax ak moom ba ma ko explain ba mu understand. Suma yaay mu ne ma ok. Waaye léegi wax ko léegi mu try yow ak sa yaay bu ndaw, parce que sa yaay bu ndaw amul doom. Comme que sa sister mu ngi amee doom, léegi sa yaay bu ndaw moom amul doom, léegi na try moom yow ak sa yaay bu ndaw, comme que xaalis bi mu ngi fa. Ma oo ko guddi boobu noonu, ma ne ko ah, léegi suma yaay mu ne ma léegi wax naa suma yaay, suma yaay mu ne nangu na. Léegi naka la suma yaay bu ndaw di nga ko ci dugal?
Waaw.
Mu ne ma waaw, léegi moom mun na, waaye man léegi duma ko jox dara. Moom moo maa jox pocket money, xaalis bu ma ko jox boobu noonu.
Waaw.
It's okay. Moom moo ma war a jox pocket money 2000, mu jox suma yaay bu ndaw pocket money $2000.
Ok.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Go ahead.
Ñu ñëw ba bés bi mu ngee jot, nekkuma di ma call, bés bi mu ngee jot, su ma ko callee du jël, ma call ko, try, try ba call ko, ma ne ko bro, mu ne ma naam. Ma ne ko man dama bugga bu dee affaire yi pocket money la nga ku bugg a tukki, bu dee affaire yi pocket bi money bi moo la sonal, léegi bàyyi suma yaay bu ndaw rek le ma man ma dem, bu dee dem dina am. Mu ne ma non, xaar leen, affaire bi li fi nangoot, li fi nangoot. Dama toog benn bés mu oo ma, mu ne ma demal African Princess Hotel, ñu ngi meeting foofu noonu. Ñu war a dem yëpp, ah, foofu lañ nekk di meeting.
Waaw.
Man ma àgga si hotel bi, ma gis only for people, ma ne waaw, kon lii du man kese. Yow.
Ok.
Ma ne kon lii du man kese. Nit ñi dañu bëri. Ma gën a gëm affaire bi. Xam nga ñu meeting ba ñu ne ñu on the nangam la ñoo dem, comme on the, xam nga, because moom wax na ñeneen ñi ne bés boobu la ñu war a dem, bés boobu noonu. So ñun ñu daje foofu noonu, ñu koolante bés boobu noonu, ma ne leen déedéet. Ñu jox ñu Wednesday, ñu ne Wednesday la affaire bi dem. Loolu ñoo tax possible. So bu ñu ñëwee toog puusantoon puusan, ma ne ko brother, mu ne ma, ma ne ko man interest ma dem bi. Yàgg naa ko toppa, interest ma du léegi de. Yàgga man depuis first meeting bu ñu dem, second bi, ma ne ko bro, man interest ma dem bi, man lu ma taxaw. Man taxaw naa, ma wax la ne delloo ma suma xaalis, nga convince ma ne yoon bi moo am, di nga dem, di nga dem, di nga dem. Ba ma ñëw dugga si yoon boobu noonu. Léegi delloo ma suma xaalis. Tey la, ëllëg la, tey la, ëllëg la, ba léegi affaire bi nekk na léegi di ko uti. Ba Yàlla def ñu direct ma fu mu nekk ci appartement, ma dem toog foofu noonu suba ba ngoon, fekk ñëwut. Man tamit fekk suma xol bi jiitu na ma nag. Ma bàyyi ko message yi, xam nga, bàyyi ko message yi, message yi, mu call ma. Mu ne ma kaay suma kër ëllëg 12 thirty, 12 thirty, nanga, nanga. Ma dem time boobu noonu, ma dem xaar ko ba boori 5 mu ñëw. Ma ne ko suma brother, mu ne ma ne ko man, ma ne la interest suma xaalis. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ok, so fekka jot nañ dajee foofu noonu ak yeneen sista yi, anga sista bi laajte ma yow kañ nga fee, ma wax ko. So sista bi dem mu ne ko ah brother, yow lii dafa yàgga, man am na ku ma gis fële ne la Kujabi la santa. Moom mu ne depuis 2021. So mu oo ma, mu ne ma man waruma wax kooku noonu, man naa moom suñ diggante la nii ak nii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, kon maa ngi jégalu. Waaye lu ma métti moom dama ko war a wax, parce que ñun yëpp ñu dajee foofu noonu, ñun ñoo dajee si hôtel bi, ko xam naa ne ñun yëpp ñu ngi si benn gën. So waaye daf ma métti, loolu moo tax ma wax ko, because yow dama la toppa, call la, nga ne ma yaa ngi fii, call la, ñëwal, ñëwloo. Nit la ngay nit, dama mer, loolu moo tax ma wax ko. Mu ne ma waaw, suma diggante la dafa passé fii, man sa brother la, kirim kara, man ak yow, suñ diggante man ak yow la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, then sorry. Anga ñu dog foofu noonu, mu ne ma léegi sa xaalis nga bëgg? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ok. Mu ne ma ok, sorry, suma doom yi ñu ma ne.
It's okay.
Mu ne ma ok, mu ne ma ok. Léegi suba ñëwal nga jël sa xaalis, xaalis bi yëpp ñëwal suba ma jox la. Suba boobu noonu ñu pare fii dem, ma am man ak suma yaay bu ndaw. Àgga foofu noonu toog naa ba taw yi mu doon kunku yëpp ñu ngi fa toog. Call ko, call ko, mu ne ma, mu ñëw, mu ne ma, man maa la ne dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Man maa ngi am hope ne ci dina ma delloo xaalis bi yëpp. Mu ñëwaat, mu jox ma 30. Understand? Mu jox ma 30.
Mu jox la beneen
30. 30, beneen 30. So léegi mu nekk xaalis, waaw, xaalis bi mu ma jox yëpp dafa nekk 60,000 la ma jox, waaw.
60. Ok.
Ma ne ko bii nag, mu ne ma ëllëg dinaa la call, waa nga ñëw. Ëllëg boobu ma call ko, fekkut suma call. Ñu def télé si ma call ko, mu ne ma brother, baalal ma, fan yii nii, xam nga, suma xaalis moo tardé place, xam nga, bala nga jox ma ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. So noonu lañ nekkee ba léegi nii, ba léegi noonu lañ nekkee nii.
So yow, so léegi yow sa xaalis bi lu fa des, bi mu la waxee yi fi Nicaragua bii nii ba tey.
Waaw.
Bi ngeen demee meeting boobu, ñëpp a ngi woon si meeting bi. Meeting boobu naka la demee woon?
Meeting bi dañ dem, first meeting bi moo nekkut fa woon.
Ok.
Dañ dem ay agent yu ma xamut, xam nga.
Te meeting bi si hotel bi la nekkoon?
Non, déglu ma, agent boobu noonu ñu nekk si groupe bi, ñoom xam nañ lu ma wax. Ñu bëri ñeneen ñi xamee nañ ma.
Waaw.
Man dama jékki-jékki dem si meeting bi, xam nga, because balaa boobu dama ko dee call du jël, call du jël, xam nga, ma dem si meeting bi. Ñu meeting ñëpp ba pare, gars yi laajte ñu kana am question pour laajte. Ma jóg, ma ne leen man dama bugg a wax dara tamit, xam nga. Ma jóg, ñu ne ma mic bi mu ngi nii, ma dem taxaw si kanam. Ma wax ak yéen, ma ne leen waaw, tey ñun ñëw nañ fekk yéen a ngi ñuy wax bés bi. Bés bi ñëw nañ ba fii, bés bi du boobu. Ngeen wax ñu, ñu muñal leen, ñu jégal leen. So ñun dañ leen jégal. Understand nga yëpp, parce que fii ku nekk fii yëpp dafa bugg a tukki. Waaye man xawma yéen, waaye man xam naa ne yéen yëpp benn team bi nga bi la. First meeting bi de, ma ne ko yéen yëpp benn team bi la. Yow xam nga ci, ci xam na ci, ci xam na ci, man suma agent nekko fi, waaye xam naa ne xam ngeen ko. Fekk man xaw ma ne moom mooy leader team bi. Understand nga? Waaye man moo ma call ne demal ci meeting kaay bi. Understand nga? Mu ne ma demal 1 o'clock ci meeting kaay bi, dañu war a daje foofu na African Princess Hotel.
Yeah.
So ma ne leen man lu ma leen a wax pour wax leen, dem leen, man suma agent, soo leen àggee wax leen ko wan Kujabi mu ne tey yéen a ngi ñu oo ba fii, wax bi nee na. Understand nga? Ñu understand leen, da ngeen wax ba ñu leen, dañ leen understand. Waaye suñ fi jógee, suñ leen callee, try leen ngeen jël seen téléphone yi, because ñun duñ jógee fii ñëw fii ba fii meeting kaay bi, ñu déggul leen. Suñ jógee fii ngeen wax ba ñu understand leen. Suñ jógee fii pour call leen pour xam, because ñun tamit ay family man leen. Te ñun ñu ngi yor ay liggéey, because doo mun a tukki ëllëg nga dem tey liggéey. Foog ñu xam lu leer balaa ñu lifin. So suñ leen callee, jël leen suñ call bi, ñu wax lu fa nekk, ngeen wax ñu ko, ñu understand leen. Understand nga? Man dem leen ngeen wax ko, su nekkul loolu man loolu daf dee jeexal suma xol. Te mun naa saaga te mun naa xee. Understand nga? Ba benn brother mu ne ko, ah, dangaa xee? Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, soo ñëwee di nga ma fa fekk. Ma ne ko good, yow moom xamee nga ma, dama dee ñëw seen kër, xamee nga ma. Ndekete moom tamit mu ngi si yoon bi, moom tamit dafa war a dem. Understand nga? Waaw, mbir mi nii la fa demee. Den tey, démb sax, xam nga man ñu ngi ci mbiri delloo xaalis.
Waaw.
Understand nga? Ma call ko démba, number bi, xam nga, nii naana, ma call ko WhatsApp, jëlut suma call bi. Ma bàyyi ko fa, ma bàyyi ko fa. Waaw, ma bàyyi ko fa, noonu laa ko bàyyi.
So right now, yow tam, as we speak, sa desiti xaalis bi jotuloo ko, te mënuloo jot Bachili wara any other person. Waaye yow Bachili nga doon dealal si boppam?
Man dealaluma ak kenn, man xawma ñooñu noonu yëpp, man suma brother laa xam, moom laa xam, understand nga?
Waaw.
Moom laa xam, mooy Bakili.
Mooy
Bakili laa xam. Waaw, moom laa xam. Waaw.
Ok.
Waaw. Waaw.
Wow. Thank you so much, Ahmad. Thank you so much for telling us your story. Thank you so much.
Fii fan la nii?
Kerr Fatou.
Fatou Camara.
Fatou Touré.
Ah, Fatou Touré, ok.
Yes.
Ok. Ok.
Thank you so much, Ahmad. Thank you.
Waaw, so mbir mi nii la fa demee.
Thank you so much, Ahmad.
Ok, ok.
Waaw, Fatou, dégg ngeen Ahmad story bi.
And it's sad, Fatou Touré, it's sad because some of these
people 20, mu ne moom mu ne this was since 2021.
2021. Am na koo xam ne depuis 2015. Am na koo xam ne ñoo ne 2015 la start di ama kii problème si yëfi tukki, ne dama koo yóbbu, dafa koo yóbbu. Fatou, is sad because some of these people, soo duggoon si groupe bi wala nga xam, they are very vulnerable, and some of these people si dex bi lañ jógee, ay béykat ñoo xam ne liñ dajale dañ ko dajale pour jox ko seen doom pour mu tukki, pour ñu mu, xam nga, mu change family situation bi. Xam nga, dafa sad. Ba pare, you know that meeting that they are talking about, I have the video, I don't know if you have it. Send, gis naa ko.
Tu am na dafa meeting bi suñ fa dee dem, dañ leen dee wax ne buñ fa indi téléphone, buñ record, buñ fa def dara, buñ vidéo dara. So the person ku doon video, xam nga rek soo waxee loolu di nga fa gis kenn ku dëgër boppa comme Fatou Touré wala Fatou Camara, Fatou Fatmata Kuka, dina dugga rek bës affaire si xool pour ñu ne ok, gis naa, xam naa, am xam naa daal yëpp si am naa suma evidence. So loolu moo happen, dafa am ñu ko record te gis ñu gis lu fa nekk yëpp. So Batchilly mënut a wax ne, li tax ma ne mënut a wax ne bokkut si mooy right now dafa am ñoo xam ne suñ ko koolee Fatou, daf leen dee wax ne bu leen ma call, aw ma dara pour def ak yéen, dem leen ci kii nii, ci seen agent mooy Mohamed wala si Basamba. Loolu la dee wax gars yi, aw ma dara pour def ak yéen parce que joxu leen ma seen xaalis cash. Waaye lu mu dee fàtte mooy receipt si signature mu fa, daf dee fàtte loolu all the time.
Waaye kii nekk na koo xam ne moom Batchilly si boppam la dealal wet. So that is already loo xam ne link na ko direct to lii. Because number one, America was the agenda. Hold on, I have Buga borom. Buga, naka nga def? Maa ngi koole Kër Fatou, man la Fatou Touré, maa ngi koole Kër Fatou. Maa ngi fi rek. Dama bëggoon ñu dañ la dugal si programme bi tey, pare nga pour ñu dugal la si programme?
20.
Ok, hold on.
Ok.
Buga, naka nga def?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulillah.
Wax ñu yow naka nga duggee si programme bi nga xam ne mooy tukki bi pour dem
Nicaragua.
Nicaragua.
Yeah, ok. Man maa ngi duggee si mbir mi. Dañ doon apply comme dafa am kuñ ñu boole toon pour affaire yi tickets daal Nicaragua. Because by that time man try naa ba am i visa link bi pour lijjante tourism visa bi through my i visa link. Waaw, si laa fay through my visa card. Ma jot suma form bi. Then si laa doon lijjanti affaire yi tickets. Leen si laa dem si benn travel si benn agent. Mu ne ah, man de am na wax nañ ma fi about naka about this Nicaragua direct flight. Léegi xaaral ma callal la agent bi muy Mohamed, I think Mohamed Gueye ou Mohamed Thiam, turam na ma ko defar, waaye Mohamed daal is the name, santam laa defaat.
Mohamed Gueye la.
Léegi nag ok, Mohamed Gueye. Léegi bu mu koolee Mohamed Gueye, Mohamed Gueye ne mu ngi available on the 30th, on the 31st si la flight bi di dem. Ma ne ko ok, mu ñu wax si price, mu ne ma ne 290. Ma ne ko ne léegi nag ñu ko wàññi nga defal ñu ko 280 because it's two of us. Mu ne ma waaw, it can be possible, léegi danaa wax ak gars yi later on. Mu ne ma waaw, gars yi agree nañ. Ma ne ko then from Monday wala Tuesday dinañ isi suñu xaalis. By the time it was, I think, on the 27 or on the 26 daal lañ doon waxante loolu. Then ñu jël suñu xaalis, buñ ko yóbboo ñu jox ko, ñu dem si agent bi, mu call Mohamed. Mohamed na ko ne léegi maa ngi si office bi, ñëw leen ñu meet fa. Su leen meet si office bi, mu ne ñu call Bathily because man by that time I never knew Bathily, mosuma dégg turi Bathily sax si àdduna. Si leen call Bathily, mu ñëw with Pa Samba. Ñu ngi indi seen benn Honda Pilot. Buñ ñëwee fekk it's two of us, ñu def suñ payment si. Bathily kii Pa Samba binda suñu receipt si jox ñi. Bathily confirm xaalis bi yëpp ne noonu la. Bu mu confirmé xaalis bi ne noonu la, den ñu jox ñu suñu receipt yi. Mu ne ñu ne Bathily instant balaa ñëw move, mu ne waaye taxaw leen, because flight dama waxoon on the 31st, waaye léegi nii dafa am délivrance bu si am parce que right now ni maa ngi manqué le 80 something people. Su fekkee am naa ko fii ak ëllëg wala gannaaw ëllëg, then the flight is going on the 31st. Waaye su ma ko amutee tamit, xam naa delay dana si am. Ñu ne ko ok, waaw, baax na, amul problème, comme que dina am rek, amul problème. Mu ne wa anything rek you will be updated. Ñu dem later on, si leen ñu just text, si leen ñu yónnee ay message. Bu ñu yónnee, ñu ne ku nekk ñu yónnee la message. Ñu ne comme lii dafa am delay bu si am, waaye léegi it's confirmed ne on the 10 moom, boobu moom du cancel. Flight bi dafa dem on the 10. Then on the 9 ñu dem fii African Princess, si benn hall la ñu oo, mu ne pour orientation affaire yoon bi.
Because boobu sax quarrel bi bëri na fa, coow li bëri na, because ndeke time boobu am na ñu yàgg a fay. Waaye ñun booba gis nañ ne buñ fayee yàggut, ñu ngi am patient. Bëri na ñoo xam ne sax ñu ngi leen doon calm ne, ah, nañ leen calm rek. Mu ne ñu ne on the 13, on the 13 of the si September bi, on the 13, gars yi dinañ seal seen this charter flight document. Waaw, mu ngi war a ñëw on the 12, waaye on the 13 dinañ ko sign, ñu seal ko. On the 13 text nañ nit yi ne sign nañ ko ba seal ko, ñu joxaat ñu another date. That date was on the 23rd. Balaa on the 23rd tam seenaan nañ ñu message ne on the 22nd nañ dajewaat si the same African Princess for another orientation. Di leen fa daje, ñu amaat another orientation, waaye lu ñu wax mooy the flight is coming tomorrow. Everything is done. Batchilly himself moo taxawoon in front of everybody. Send nañu ay videos, Pa Samba inside the flight, mu ne ñii léegi everything is done. Flight bi dina fa jógee si guddi gi, wala mu xëy suba teel jógee ko, yéen balaa ngeen dem airport dina fekk flight bi ñëw agsi, because it's coming from Nigeria.
Waaw.
Waaw, léegi nag that day, si day boobu noonu, ban biñ xëyee, man nag si laa commencé am two mind, parce que dama xëy call di dégg ay different things. Man si laa call Mohamed, the agent. Ma ne ko, man maa ngi airport. Mu ne ma, oh, dama la fàttee text because dafa am benn delay bu am, waaye léegi yéen hold on leen foofu, tax leen aside rek ngeen hold on. Am na si liñ nekka, balaa 3 moom flight bi dina agsi. Ma ne ko, Mohamed, yow naka la ñoo dëkkee si dëkk bi, ñëw si airport war a toog di leen xaar, te lii yéen naka leen nit yëpp di génnee seen kër yi, ngeen ne ñu ñëw si génn, ñëw taxaw si airport bi fii di xaar loo xam ne ñun xamuñ naka la ak nan la. Ma ne ko, anyway, man am na fu may dem, Lamin fii ne am naa fu ma mun a dem, maa ngi dem ma laaxagum foofu daal, maa ngi leen oo déglu. Definitely bu ma dem yóbbu ma suma bag, yóbbu ma dara, dama demoon pour sauver all rek. Then ci laa dem, ma jógee koo fa, maa ngi communicate ak gars yi, di communicate ak gars yi, lii laa xam ne lii mënta nekk, du am. Since that day nag, maa ngi toppa gars yi ne leen ne man am ay withdraw, delloo leen ma suma xaalis. Batchilly text naa ko so many texts. Na ko ne, yow, you are a very big disgrace to the Batchilly Kunda family, parce que man suma family yu bëri, bu ma laajtee xam, bëri nañu xam sa papa. Waaye dañ ko over praise. Waaye yow kenn praise la Gambia. Man suma boobu text naa ko loolu, mu call suma agent bi, mu ne ko, sa boy bi mu ngi may disrespect. Ma ne ko, su ma joxee suma xaalis, disrespect daf see jeex.
Waaw.
Because ñun suñ family is four of us, te ñëpp man ñoom, man kenn bu ma xamee, maa leen wax ne leen ne, ah, lii de direct la, te is much more easier, man maa leen si dugal, ñoom ñëpp ñu ñëw fay seen xaalis.
So yéen seen family bi ñu waroon ñu fay si moom about four people la.
Four people.
Ok, and ku nekk ñaata la fay?
Man ak benn boy bu nga xam ne ñun ñoo njëkk a fay. Ñun 380 la ñu gaay charge.
380,000.
No, 280, sorry, 280,000.
280,000, ok.
Waaw, waaye later on, ñaar ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, dañ ne léegi di dollar bi dafa éeg, te ñoom lii by dollar lañ ko dee check. Ñooñu ñu charge leen each and every one 325,000.
325,000.
Yeah.
So depuis boobu ba léegi, did you guys receive any payment back? Ndax am na luñ leen delloo, ndax delloo
Even a single butut, even a single butut. Every day, the man, every day, Batchilly wala every minute mu ngi text ma agent naa ko sa boy bi dafa réew, dafa réew. Because the last time moom li ma proposé mooy, man naa dem ma jël suma xaalis.
waaw,
Ma ne ko non, loolu xalaatuma ko, man kenn dinaa ñëw jël suma xaalis, xanaa man duma ngor, aw ma ngor.
Waaw.
Ma ne ko man, I will never do that. Konte suñ xaalis nga jox ñu ko. Soo bañee man ma laa wax lu ma laa wax, wala ma laa disturb.
Waaye yéen tam waaw,
Later on mu ne ma ne, amuloo wax ak man, wax la sa agent. Amuloo wax ak man. Ma ne ko yow, man in front of you laa fay, yaa ngi toog. Man su ma la callee, dama la war a call.
Waaye léegi yow, bi ngeen defee loolu ba tey, did you make any attempt to report the case?
Man moom dem naa, joxe naa suma report.
Ok.
To Latrikunda German Police Post. Parce que dama demoon Banjul. Ama something unit daal.
Waaw.
Dafa am fuñ ma direct.
SIU.
Xaw ma naka
SIU. Waaw, serious.
SIU, ñoom ñoo ma jox direction. Ne ma loolu da ngaa dem nga report ko Latrikunda German Police Post. Parce que Batchilly foofu la dëkk.
Waaw.
Bu ma demee ma report ko fa. Ñoom luñ ma wax mooy anywhere foo gis Batchilly, Yow jox neen ma kayit ne ma report him to the nearest police station. May leen ne Batchilly dafa toroxal over 200 Gambians. Te ñëpp ñu ngi try pour nuñ téye Batchilly. Ma ne leen man myself ma munti gis Batchilly moom du escape, man xam naa loolu. Because Batchilly balaa that day may dem defi suma report. Dem naa ba fekk ko Aqua Hotel Senegambia. Suma boy bu ma àndaloon ñu ñëw, sécurité bi mu ne duñ duga, kenn mooy mun a dem parce que dañ gis driver bi leen topp. Buñ toppee driver bi nag, après bu ñëwee ba si bunta, sécurité bi mu ne duñ mën a duga. Driver bi ne ko non, boy bi ne ko non, ñun kii leen àndal. Mu ne non, yéen ñun foo la woon. Mu ne yéen da ngeen bëri, na kenn rek dem. Ñu ne ko ok, then man si laa wax suma boy bi moom mu dem faafa. Moom bu mu duggee, waa ji jox ko number room bu Batchilly nekk. Mu foga, ñu ne ko, "Who is that?" Mu ne, "It's me, Fafa Ceesay." After si gars yi noppi for a silence for some seconds, si leen ko ne, ñu ne ko, "Who are you looking for?" Mu ne, "Mr. Batchilly." Gars yi ne ko, "No, this is not Batchilly's room in Aqua Hotel."
Si hotel bi. Te yéen amoon ngeen evidence ne. Waaye bu loolu mbaa loolu óoroon na tam dem fekk ko ci hotel bi?
Non, ñun time boobu noonu luñ bëggoon mooy, moom ñun de booba gëj nañoo gis Batchilly some days, mu ngi ñoo wax tey ëllëg, tey ëllëg. Dañ ko bëggoon a gis face to face. Ñun nekkuñoon dañ doon dem pour commit violence wala nothing. Dañ bëggoon a gis Batchilly himself face to face.
Ok.
Because lu mu ñoo wax si téléphone doyatuñu.
Ok.
Waaye agree wuñ, nanguwuñ pour ñu duga.
Ok.
After si man si laa ko text ne ko since day one su ma la callee doo dee nangoo jël suma téléphone. But yow, the whole Gambia will know who you are, how hypocrisy you are. Man maa ko text loolu.
Waaw.
Bu ma ko textee loolu rek, instant moom mu call ma.
Ok.
Mu ne ma, "Ceesay, man suma maam nga, man du ma lekk sa xaalis noonu." Ma ne ko, "Delloo ma suma xaalis, naka la ñëw ñëw, yow yaa ngi si hôtel bi, ñun ñu ngi nii, ñu ngi jàkkaarloo fi nga nekk, génnal nga wax ak ñun." Mu nekk wax nga moom su dee wax du la may nga wax sax. Ba mu nekk rek mu ring off. Ma callaat ko mu jël, mu ne ma léegi ëllëg 11:30, léegi call leen Mohamed, den ñu mit ma delloo leen seen xaalis. Ma ne ko yaa ñu wax 11:30 nag, respectal li nga wax. Mu ne waaw. 11:30 ñun ñu dem toog, fekk Manjai la ñu waxoon ñu dem, mu ngi am beneen appartement bu mu jël tam Manjai. Ñu dem foofu noonu, ñu call ko, call, call, jëlut. Agent bi call ko, call, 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 jëlut. Later on tamit ñuy call Mohamed tamit jëlut. Ba later moom si boppam mu call agent bi ne ko léegi wax sa boy ne leen 5:30. 5:30 bu mu jotee ñu ko call jëlut, toog ba 8:30 mu ne ñu ne moom amul lu moo wax ak ñun, ñun suñu amee lu ñoo wax ak nañ jox suñ agent bi moom receipt si, moom mu dem, kooku la moo jox xaalis, amul lu moo wax. Ma ne ko hey, yow bu ñuy yab.
Waaw.
Ma ne ko bul foog ne ñun den stupid. Yow ñun bu ñoo joxee xaalis bi nekkul ne dañ ànd ak boy bi, boy bi dañ ko jox xaalis pour moom mu ñëw jox la. Ñun dañ ànd ak boy bi ba yow si sa office. Yéen da ngeen ne yow da nga ne yaa moom office bi, Red Carpet Solution. Fayee wuñ la si mbedda, dañ ñëw ba si biir office bi ñu toog. Professionally nga binda suñu receipt jox ñu. Ñun suñ la callee dañ la war a call parce que yow yaa amee suñu xaalis. Te dañ la ko fay, yow nga téye compte ñu toog. It was not in our absence. Waaw, léegi nii after si mu ne ma anyway man daal loolu laa laa wax rek, mu pare si. Démba mu ne moom mu ngi Nigeria, léegi on the 25th la ñoo mun a jot suñu xaalis. Ma ne ko ne yow hypocrisy bu nga nekk di doxal, by force nga change ko, te Batchilly, you must face justice. Parce que yow yaa ngi bëgg a toroxal the youth of the nation, te yow nga ne you will change Gambia for 90 days. Xanaa yow soo jëlee réew mi for 90 days, danga Gambia yëpp will be a criminal. Man loolu laa ko text. Rek mu call suma agent, mu ne ko sa boy bi mu ngi maa over saaga. Ma ne ko loolu su ko naxaree na delloo nit ñi seen xaalis.
So kon yow ba tey yaa ngi mun a wax ak moom?
Man léegi right now nii fu may wax ak yow, block na ma depuis démba.
Waaw, block na la depuis démba.
Block na suma line moom depuis démba. Mu ko texté loolu si la block suma line.
Waaw.
Mënu ma ko am on WhatsApp, mënu ma ko am message direct, mënu ma ko call.
Waaw, te xamagu leen what the situation. Man démba bu ma leen interviewé, man fortunately mënoon naa wax ak Batchilly démba over text, and then I spoke to Basamba for a long time before ma indi ko on the show. Mu explainal ma transaction bi nu mu demee ak fan la gaay toll. So wax na ma ne most likely dinañ am landing permit for Gambia. Am nañ, ñu ngi Nigeria, make nañ arrangements. Joxe na date ne 30th, inshallah, su dara xewut, flight bi dina fi jógee.
In fact,
Man moom wax nañ ma, ñoom buñ ma njëkk a wax loolu sax sis, dama leen wax ne leen man I'm no more interested with my family. Please, what we need is our money. Jox leen ñu suñu xaalis. Man loolu laa leen wax, I'm no more interested about this route. Man dama doon dem, pare bëggatuma dem. Delloo leen ma suma xaalis, man ma seeti leneen. Man loolu laa ko wax, waaye ñoom bëgguñu dégg loolu. Moom du Mohamed, kenn bëggut a dégg loolu.
Waaye léegi su dee flight bi ñëw na te already make nañ commitment, will you be ready to just go because
Man, I need my money. I told them this.
Okay.
The last word he told me is on the 25th you get your money.
Okay.
Te he is in Nigeria.
Okay.
Waaw.
Okay. Okay.
Man loolu laa wax ak moom.
Loolu nga wax ak moom. So yow fa mel ni yow ak the other family members ñu fay yéen ñëpp, the four of you.
We withdraw. Waaw, ñun moom dañ bugg a withdraw.
Da ngeen
The decision is to withdraw. Waaw.
The decision is to
Mohamed, dégg naa ñu ne dem na Sénégal, because Mohamed bu moo dem tàggu kenn, yëguma ko. Mohamed day balaa moo dem. That full day ñu ngi wax maak moom, full day, every time ñu ngi wax. Si ëllëg si ma call ko, téléphone am di ring full day. Later si night guddi bi ma dégg ñu ne Mohamed is out of town. Démb ma dégg ñu ne Mohamed is in Sénégal. Waaw, waaye loolu yëpp moom dégg naa ko nii rek, waaye nekkul loo xam ne sax is something clear to me.
Okay.
Waaw.
So we will, dinañ toppali ñu seet where this will lead to. I think it has gotten to a point right now, I think dëkk bi yëpp xam nañ ko. Authorities itam dégg nañ li fuñ toll nii. Ñoom tam, they are not denying ne they are into this process. That's the good thing about this. Man démb si suma interview, they are not denying they are into this. So I think that is the good thing about this. Ñoom denying ko. And they have also confirmed ne am nañ, jël nañ payments for up to 235. In fact, Basamba mu ngi wax ne they want to, dañ five plane bu ñu am 500 capacity la. So they want more people to come on board. So
Fatou, bul wax loolu. Fatou, ñaan naa la, bul ko utal moo, baalal ko rek.
Non, loolu la wax démb.
Loolu la wax, xam naa, dégg naa ko.
Waxoon na ma lii. They have a flight of, I don't know, 560, I don't know. Ma ne ko ne, Mohamed, mu ne ma soo amee kenn koo xam ne ni interest la, ma ne ko lii ba ilaa yawmi din, I will never encourage anybody pour mu dugalaat xaalisam si lii.
Waaw.
Ma ne ko man suma family member yi ñu bëggoon a dugga, it was more than 15, waaye ñun buñ fayee am delay, amaat delay, dama leen woon every one of them, ma ne hold on leen.
Ok.
Lii gisuma dem kanamam parce que ñun suñu yaaxule, yéen ngeen yaaxule, amul njëriñ.
Yeah.
Waaw, because ñun lii, ñun ñu toppa ko ñun four moo gën ñun ñu war koo toppa ñun about 15 people. Waaw, ma ne leen ne fu mu nekk nii kay ñun fay nañ, ñu ngi ñoo tey ëllëg yi xamuñ fu moo mujjee, bu kenn fay.
Bu kenn fay.
Ma ne ko Mohamed, lii bul mos a gëm ne man danaa la isi laa benn customer, try ma ko sax. Waaw, try ma ko sax. Man, what I need is refund me back my money.
Ok.
Waaw, moom after si nag convince na ma, convince ba wan ma ne léegi the flight is done, nangam, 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 nangam. Mu ne ma ne léegi dinañ la issual ticket. Ma ne ko léegi ndax soo ma issualee ticket, mun naa dem ma si airport bi ma confirm ticket bi? Mu ne ma loolu is not a problem. Ticket bu correct lañ la jox. Ma ne ko soo ma ko joxee, by the time bu ma woowee la, ma ne ko soo ma joxee ticket, ma dem confirm ko si airport bi, ñu ne ma is a valid ticket bu correct la. Amatuma lu ma wax, dama téye suma ticket, ma xaar bés bi. Xam naa ne yéen loolu mënatu leen koo cancel su boobaa. Moo ko waxee loolu, mu ne ma ne si loolu laa nekk every day, mu ne ma tey ëllëg si loolu laa nekk, tey ëllëg si loolu laa nekk, tey ëllëg si loolu laa nekk. Ndekete loolu yëpp ay fake la. Parce que Mohamed lu ma waxoon mooy Friday, ni ki tey, tey, tey is the last day, tey moom flight bi dafa dem by force.
Mooy tey Friday bi.
Tey la waxoon ne la flight bi di dem. Waaw. Bathily moom every time moom, Bathily moom joxeem yëpp Friday. Every time soo gisee mu ne Friday. It's going on Friday.
Astagfirullah.
Waaw.
This is sad. But bro, we will get back to you once we get any more information. I think at this point, this is a serious issue. I think lu mel ni xewoon na ci Hajj, during the Hajj, and I did a show here. A lot of the victims came out. Ñoo xam ne jóge nañ ba si dex gi, ñu fay seen xaalis, tàggoo, def lu nekk, ñëw ba fii. Dëkk bi tollu na foo xam ne, you know, there's a lot of money involved. Because if you are telling me yaa ngi charge somebody 60,000, $6,000, and then you're talking about 200, we're talking about millions in the 70 or 80 or 90, you know, around that. It's a lot of money. And I think koo fi gis rek, ku bugg a génna, da nga bugg a teral ndey, teral baay, teral sa boppa. And loolu moo tax gis nañ suñ family di dem back way bi through the Spain ak yeneen lii. Gis nañ lii, even though we don't encourage it, waaye lu mel nii, boo gisee nit def ko rek, dafa am lu mu bugga, because gis nañ ko dëkk, yeneen dëkk yaa ngi ko def. We don't encourage it, but at the end of the day, people have their own stories and you don't know why they engage in certain things. So at the end of the day, I think if anybody wants to engage people, war a bugga leen a dimbale si yooni tukki, war naa nekk yoon boo xam ne tam jub na, nit koo xam ne already dafa bugg a tekki, soo jëlee xaalisam def ko yeneen yoon bi tam, loolu loo xam ne la nag dëgga dëgga
neexul. This is exactly day bu ñoo fay si nga, this is what exactly he explained. Yeah. This is exactly what he explained. Man, I am a Gambian. Man dama bugg a Gambian si. Tey lu doomi yeneen réew yi di def, bugg naa bokk si doomi réew yi koy def pour dimbale suma youth si. Di explain, di teg, xam nga, because man moo fa jógee, dëgg dëgg moo fa jógee, si laa laajte about Batchilly. Moo ko laajte, ñu bëri ñu ne ma he is a politician, bokkoon na si coalition yi Barrow, nangam nangam, explain ma daal. Man tam si laa dugg Google, ma gis ko Musa Yeli Batchilly. Ma ne ok, kii de comme que moom he is a politician, xam naa ne du bugg a toroxal so many Gambians. Après si dama ko over gëm. At the same time, mu xamal ma ne ma, man su moo ko explain na si family bu ma bokka, mu ne ma Alhaji Ibu Ceesay, kooku suma maam la, parce que suma oncle rek la ko daan ooyee. Kooku saraxule si yu bëree bëri ay nitam leen. Explain na ma, man I was so confident. Yeah. Parce que li ma explainal, Alhaji Ibu Ceesay man moo ma yar, moom ak suma maam bu jur suma yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Mooy Papi Juka.
Léegi nii bu ma explainalee comme seen diggante, orma bu nga xam ne moo nekk seen diggante Alhaji Ibu Ceesay famille ak moom famille am, ma ne ah ok, kii nag dafa mel ni we are family. Man tam loolu yokk na suma confidence si moom. Moo tax always su ma gisee, man xaw ma ko woon, man Batchilly bu ñëwee ba si biir problème bi sori nii, saa doog a dégg nit di wax ban façon yi nit la. Waaye man lu ma gëmoon si moom mooy ne li ma wax mooy lu nekk si moom. Waaw, man moom dëgg dëgg man noonu rek laa ko doon xoolee.
Moom la doon xoolee.
Te suñ daan wax daf daan nice, mu ma explain lu bëri bëri, explain comme yu nu mu war a mel ak yooyu noonu. Ma jàpp ne ah kii mu ngi cope ak ñun comme brothers, then ñun tamit ah nañ ànd ak moom. Waaw, belief boobu noonu moom nekkoon na si man 100%.
Yeah.
Yeah.
Wow. Well, we wish you all the best. We will follow the story and hope fan la dem. Ñoom promise nañ ne definitely 30 years su flight demu dinañ return. I think that's what they said. And I think everything is on record. Hopefully they're able to return nit ñi seen xaalis su dee flight bi mënut a dem, especially ñi nga xam ne boo ñoo dem. So, but, you know, I have your number. We'll be in touch and just to follow up as to what is going on. Thank you so much, brother. Thank you.
Okay, thank you so very much, Papa.
Thank you. Fanta, Fatu, it's sad to hear stories like this. It just reminds me because, you know, soo seetaanee news in the US every single day. I don't know, at some point, I think we also have to do a lot of sensitization as
media, yeah.
Because soo dee seetaan news bi, yaa ngi gis even a lot of people, immigrants yi ñëwee through the Mexican border and how ñu ngi leen a transport from Texas, ñu indi leen New York, teg leen fa, and then mayor of New York ak Texas ñu ngi back and forth di xuloo because Texas don't want to host them anymore because they cannot host them. New York amatuñ sax fuñ host immigrants yi because they don't have space, amatuñu resource bi. And then you see ñii si leen CNN di wone ak yeneen media houses how they are left stranded in the streets.
Exactly.
Soo ko seetaanee nga xam ne this is what our brothers go through. Some of them are lucky, su ñëwee New York, they have families there who can host them. And I always say sometimes, you know, tukki moom, you know, you don't explain. Soo se dañ dee wax ne kee wuloo la. You cannot explain to people all the things that happen. But we always advise to do it the right way. It's always important, you know. It's always important, especially the young people. Man dama dee wax some of you, my extended cousins, soo leen waxee toog leen fii, they will tell you because yow dang dee dem, so they wouldn't understand. And sometimes you just want to let them explore it. But I think sometimes we have a responsibility in this because the kind of stories you hear, this is a lot of money for one family to lose over one point something. For Fanta's family, it's almost $3 million.
3 million, yeah.
Loolu, like, that is a 1 year income for some businesses. That is some people's 1, 2 years family income. So loolu is a lot of money for people to put together, and it just goes away like that. So I think some conversations like this will help to enlighten people, but also pour ku dégg façon bi rek, you will be careful not to put monies like that into this kind of investment because this is very risky.
And that's one of the reasons sax lu tax ñi génn léegi, Fatou. Jërëjëf nga invite ñu, because we needed this in a bigger platform pour nit ñi dégg ko bu baax. Fatou, am na foo xam ne bëgg naa koo laal, parce que nit ñu bari ñu ngi nekk di laajte this question ne xanaa nit ñi doon bokk ci lii xamuñ Batchilly, xam nañ Batchilly ba pare ñuy ko jox seen xaalis. Dama bëgg a wax leen tuuti rek, parce que am na groupe ma jot a bokkaat te dégg naa nit ñi lu ñoo wax. Fatou, ñu ci ëpp doole, they didn't even know ne Batchilly was behind this. I'll tell you the truth. They didn't know ne Batchilly was behind this. Parce que Batchilly, ñeneen ñi dañu suñ boss mu ngi tudd Mohamed Batchilly. How would you, doo mun a xalaat ne, parce que Batchilly rek santul Batchilly. Man, I have cousins ñu santa Batchilly. Am na ñu nekk ñu santa Batchilly ñoo xam ne ñu ngi Gambia, ñu lu baax rek la ñoo def. Ba pare jógee si loolu, lii ñu bëree ngi foog ne dafa am agencies yu bëree bëri yu laaxu. Ba ma demee bi ci biir, Fatou, laa understand ne du yëfi agent sax waati. If tey suñ ma ko waxee tey, ma feel ne baax na, Fatou Touré, dama laa call yow Fatou Touré, wax la ko, yow nga wax ko sa family. So noonu la demee ba léegi nekkaatut ay agent sax. So Batchilly jaxase na nit ñi ba léegi nit ñi ñooy amelante. Parce que tey, in the case of ñoom Fanta, Fanta du la mun a wax ne agent laa jox suma xaalis directly. Déedéet. Even though moom at least confront na Batchilly, Batchilly confirmal na ko ne yes, maa amee seen xaalis, maa jël sa xaalis, this is the amount. Waaye Fanta mu, ñoom Fanta ñu ngi jox seen xaalis ku ñoo ooyee benn Fatou. That Fatou moom moo jox Mohamed. So it is sad, lii mu ngi jaxase nit ñi, and things like this dafa war a am full stop. Ba pare, comme li nga wax rek, sensitization dafa very important si façon lu mel nii. Waaye xam nga boo ko dee def, ñun suñ society bi dañ dee foog ne yaa ngi ñëw ngaaña nit ki. Non, for someone like Batchilly, suñ ko putee on the spot si lu mel nii sax, dafa baax nit ñi waxtaanee ko. Dafa baax moom tam mu ñëw weddi tuuma ak yooyu noonu, parce que it is not right. He is someone ku taxaw fii ne dafa bëgg a nekk president of the Gambia, and this is happening. Man dama demoon ba foog ne, Fatou, lii sax xëj na Batchilly lu mu si jublu woon du lu bon. Dama am gonna be honest with everyone. Lu mu si jublu woon du lu bon, parce que ñu bari wax naa ñoom, Fatou, bu ma defee live, ñu bari wax naa ñoom te wax nañ ma ne ñoom use nañ yoon bi, ñeena ñi delloosi nañ leen, ñeena ñi duga nañ. Waaye Batchilly dafa dem ba si biir, Fatou, mu dugal greedy. Loolu moo indi lii. Xam nga, yaa ngi doon dugal 10 people ñu dem. Nga fi ne ok, léegi 10 yi doyatuma, 20 yi doyatuma, xaaral ma jël nag a whole chartered flight. Léegi dugal fa nit ñi pour ñu dem. Now how are they gonna get these extra people ñu nekk di claim ne dañ bëgg a ñëw ñu fill this gap? It is wrong. It is not right. Léegi ñu si ëpp doole ñu ne they want their money back. Léegi suñ jëlee seen money back, if you minus that from ñoom lu ñu waroon a def, Fatou, nañ waxante dëgga, kon du musa seal that deal bu mu war a mun a am ak Nigerian si pour flight bi war a take off. It is not done and it is not right. And I don't advise people to go to Nigeria because ñi demoon Turkey nekk nañ fa how many days, Fatou? Amuñ lekk, amuñ naan. So léegi ñiy dem Nigeria ñoom tamit, who's gonna take responsibility? Loolu bëgg naa ñoom ba ci ñu waxaat ansal ma ko te understand ne they will be there for a couple of days. Who's gonna take responsibility of lodging them and feeding them?
Waaye ñoom waxuñ ne dañoo, waaye ñoom dañoo dem Nigeria de, dañu wax ne dañoo ñooñu dañoo indi flight bi fii.
Waaw, because
So according to ñoom li ñu wax, am nañ lii bi pour Nicaragua, bu Gambia lañ amut. So
Mu ngi break, xaw ma si man la, xaw ma si Fatou la.
They are, ñoom luñ dee, ñoom amuñ license because they are not operating as a travel agency.
Agent,
but they're doing it now through another travel agency.
Agent.
Now they are applying through a travel agency and they have made flight arrangements, everything. But Samba I spoke to, he was in Nigeria, ñoom they were in Nigeria. So ñu ne ñu ngi wait. So according to them, it will depend on the travel agent, the landing permit that Banjul will give them. Suñ amee loolu si lañ mun a indi flight bi pour mu At this point, will that even happen?
So Fatou, right there. So we will, right there is telling you ne this is not a definite thing of this 30th. Another thing right there, mu ngi laa wan ne ñoom they use these people, they use false pretenses, false promises si ñii nii, parce que dañ leen gëmloo ne flight bu ñëw na, ñëw na ba pare dugal. Léegi ñoom ñu ngi wax ne léegi dañoo use another travel agent. No, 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 it's not right. Ñoom xam nañ ne lii dugal nañ si scam, dugal nañ si nax nit ñi, naxaate lañ def fii nii. So loolu rightut, Fatou. They need to stop it because, and the sad, ñoom duñ mën a deny Nigeria bi, because we have this lady who came online, mu wax ko, mu ne ñoom ñoo ko wax ne ko flight bi dina ñëw, te su flight bi ñëwee dafaa dem Nigeria, from Nigeria dañ faa nekka few days. Loolu daf ko wax live and I have it there, the records are there. And few people called me pour try pour convince ma ne this is still gonna happen.
Because gis nañ documentation bu leen ñoom Batchilly woon pour won leen ne léegi lii Nigerians ñoo nekk, am nañ a deal with some Nigerians ak am nañ a deal with some Sarahules ñoo xam ne nañ make sure that this is going to happen. The records are there. So ñoom ñu ngi wax different wax lañ nekk di wax nii, Fatou. Let them come out and tell people the truth. Fatou, Batchilly, fanaa ñun ñëpp xam nañ ko léegi. Gambia ñi ci ëpp doole rek xam nañ Batchilly. If this was true and they have the right documents and everything, Fatou, Batchilly dina ñëw yónnee la ko, yónnee ma ko, dina ko tayal boppam si own Facebook page am bi. Ñun xam nañ loolu. That's how show off he is. Nañ waxante dëgga. So if Batchilly cannot do that, man mënumaa gis ne yoon bi dina am ba Friday jot, ba mu 30th jot, mu dugal nit ñi si flight bi, ba pare mu óor ma ne ñii they will be safe to their destination, because there is a plan A. Mun nañ leen a dugal si flight bi, ñu dem ba halfway, ba pare ñu bàyyi leen fa, ne leen, ah, dugal nañ leen si flight bi, dem nañ, ñun xamuñ lu si lifin, lu ci des. Because a guy came to my platform and explained that ne dem na ba si yoon bi Turkey, Batchilly callaat ko ne ko da nga war a yokk another $1,200.
Da nga war a yokk another, moo xaalis bi gars yi.
Moo xaalis. Waaw, waa ji wax na ko live, ñëpp dégg nañ ko, mu wax ko, mu ne dañ ko call, am na moom evidence am yëpp ne dañ ko ne ko dafa war a yokkaat beneen $1,200. And the ñu nekk bi, ñu nekk.
Fanta mu ngi wax something fii ne some of the victims ñi nga xam ne buñ demee woon through Turkey, they spent almost 20 something days. Dama Bëggoon a laaj Fanta, if Fanta is available, ñooñu buñ fa nekkee, did the Gambian embassy know about their stay?
21.
Was anybody else involved in seen stay in Turkey, you know? Ah, Fanta, yaa ngi maa dégg?
Hello, Fatou, baala may, maa ngi la mute on, dégguma la.
Waaw, dama doon wax ne ñi nga xam ne ñoo demoon ba gaay jaaroon through Turkey, bi gaay demee through Turkey, were they able to have any contact with the embassy or, you know, the Gambian representative in Turkey, because spend nañ fa 21 days? Were there any contact or anything like that buñ demee Turkey?
I'm not really sure why su ma mistake te dafa mel ni dégg naa ne comme ñu ngi doon call ñooñu, waaye mënuñ woon a am anybody si ñoom, waaye I'm not really sure because wax bi daf dee bari, so at the end of the day doo dee mun a fàttaliku yu bari. Waaye xam naa ne daal youth si liñ jàpp mooy Gambian government bi moo leen, baalale ma 1 minute, Jibril, bàyyi leen loolu, bàyyi leen, bàyyi leen. So Gambian government bi ñoo leen fight because Batchilly dafa wone ne lii dañ nekk di def.
Déedéet, déedéet, naka la Gambian government bi mun a fightee lii?
Fightuñ leen.
No, no, no. Xaaral ma ñëw foofu, xaaral ma ñëw foofu. Moom lim leen gëmloo, waaye to man it doesn't make sense. Because su fekkee am nga necessary documents yoo xam ne yooyu nga soxla, nobody will deny you a permit. Li nga soxla yi soo ko amee, kenn du la deny permit, dinañ la jox permit ba joxaat la ko, parce que Gambia dañ bëgg a réew bi dem kanam. So lu tax ngay am li nga soxla yëpp, duñ la jox necessary documents yi? Gambia ni xam nañ ne ndaw yi suñ demee liggéey, buñ ñëwee Gambia lañ koo indi. Lu tax ñu leen a war a xeex, duñ leen jox? Man ci suma xelaat ni ma ko gisee. Waaye ñoom dañ leen bugg a jaxase, di wax ni ñu ne leen waaw, nanguwuñ ñoo jox permit ñu wàcc fii, parce que Batchilly su indee permit fii, flight fii, mu land Gambia fii, mu éeg yóbbu xale yi, loolu nit ñi dinañ gis ne Batchilly, political party bi dina rise up, ñu bari dina ñëw si moom, gis ne mu ngi dimbal xel, because dafa rëy laa mi, dina génn show off ne waa gis ngeen man maa yóbbu ñii, def naa fi lii, def naa fi lii. Mu ne léegi waa civil aviation advice ko ne ko kii du musa nangu flight wàcca Gambia fii. Li nga def mooy demal nga liggéeya Nigerian si. Soo liggéeyee Nigerian si, ñooñu nañ la indil flight, nga jëlee leen soom foofu yóbbu leen.
Fanta, xaaral, Fatou Touré, that is bad because right there dugal na sa civil aviation and there is an audio Batchilly saying that. So dugal na civil aviation parce que da nga ne civil aviation ñoo la wax ne président bi du nangu lii, bla bla bla. So loolu man dama tax ma question ne who in civil aviation is working with Batchilly? So this is getting, it's so twisted, Fatou. Soo xamee li si biir lii dafa too much. And some of these things these people are saying, Batchilly moo leen dee send audio wala moo leen dee send message di leen wax ne xaaral, these people, they don't, because loolu de da doon blague loolu. Pour tell you the truth, di man ñi ma jot a dégg, defu ko woon ngir leen, daf leen doon brag pour wan leen ne oh, mu ngi bëgg a dem, waaye government bi ñoo ko kal, which is not true. I don't believe that. I don't believe that. I don't think the government sax am na, government sax goo ma ne xam nañ yëfi lii. I don't think so. Waaye xam naa ne there are people behind Batchilly that I suspect.
If government wanted to fight him, they would have even arrested him in the first place, because this has been dragging for so long, you know, because, you know, this is a genuine thing for anybody to call him for questioning, right?
But su dee defuñ ko, so if you are saying ne dañ laa kal, I mean, I don't believe that notion. So I think, you know, if anybody is using it, I think they're using it just to bring justification lu tax demuñ ba tey, because that doesn't make any sense. So now I know I have few minutes, kutu, naka lañ ko dee woowee, show bi naka la tudda, ñoom Buuba seen show bi, The Grand Bantaba, ñu ngi ñëw in 15 minutes. So xam naa ne ñu may benn 10 minutes rek. So now what, you know, lan mooy solution bi to all of this? I know so many other victims are here, but at least we have heard from very three strong voices that represent a lot of the people. Ñoom Batchilly ñu ngi wax ne ñoom dinañ dem 30th. And now, waaye permit amagut. Am nañ flight, waaye permit amagut. In fact, during the conversation, they had said that they had made commitments and made payment to a flight agent koo xam ne dafa mel ni daf leen, you know, they told me stuff off cam, off record. So
No, we heard that stuff. Ñoom wax nañ loolu kenn si seen nit ñi. Xam nga ñoom liñ la wax ne la yow rek lañ ko wax, wax nañ ko keneen. Ñoom wax nañ ne dafa am ku leen bugg a labaj somewhere, surtout ma in Nigeria foofu noonu, wax nañ ko. So there are so many audios going out there because ñoom ñëpp a ngi try pour defend seen boppa. Kii Mohamed daf laa wax lii, Ba Samba wax la lele, Batchilly wax la lele, noonu la fa, noonu la happen.
Waaye man li ma jaaxal mooy some of the, because Fanta mu maa wax $6,000. When I spoke to Basamba yesterday, mu maa ne 4,500, ñoom seen package bi loolu la. So da ngaa gis ne I even asked that question fu mu ne nii, at some point, this, even when if the refunds start coming in, su refund amee, Buba, baalal ma, Buba, I cannot even name your show. I'm sorry, I'm confused at this point. You know?
Good point nga raise foofu. Su refund starté, naka la ñoo payer? Parce que kii ne lii la, ñële ne lii la. Waaw. Li nga wax, aca jekkali foofu, dugal foofu.
Because ñoom ñu ngi wax ne ñoom seen package 6,500 la, waaye ay agents lañ jox pour ñuy sell package. So agents yi ñoo si dee teg seen profit ñoom tam. Now those agents ñi nga xam ne ñoo teg seen profit ñoom, man su ma la defalee business kañ, man kañ suma profit dinaa ko lekka. At this point, Gambian mentality bi, man su ma amee profit business, cu naa ko bu yàgg.
Bu yàgg.
How are those people able to bring money to pay these people? The difference between 4,500 ak 6,000 up to 7,000 is a lot of money. How is that going to happen?
Ok, Fatou, kenn si agent am wax na ne, moo wax na ne, man moom dama ko wax sax, kenn si agent am wax na ne ñoom de egg nañ stage bu nga xam ne they don't even get commission si lii nii. Su leen nit joxee 5,000, Batchilly dafa demand the whole 5,000, parce que daf leen wax ne bu leen fàttale yéen partners ngeen, léegi da ngeen koo def ñu dugal, su ko defee su demee ba li happen da ngeen see am xaalis bu bari. So fii amatul sax ku doon jël cut. They were giving the money to Batchilly because xam nañ ne pour indi fi flight ni ko Batchilly buggee woon, yow Fatou yaa ma gën a xam, jàng nga, it will cost them a lot of money just to charter the flight. Waxatuma sax yeneen yi si ndaw yiñ ci war a dépenser. Possible.
That's a lot of money. The kind of
It's a lot of money. But if you, Fatou, let's do some maths here. Let's say ne si man, lifin bu ma gis, gis naa fa about 263 people si list bi, si li ma gis man. Ak ñi nga xam ne call nañ ma te bokkuñ ci list bi. They call me, man mun naa la send proof bi, screenshot nga gis ko through Messenger pour wan ma ne they are victims, but bëgguñ sax nit ñi xam ne ñu ngi bokka. Alright, xëy na ñooñu ñooy négocier ak gars yi si ron. Léegi Fatou, calculator loolu rek, su fekkoon ne ñooñu kenn si nekk rek mu ngi fayoon 100,000 laa la wax, si 260, loolu how much la in dalasi? Te léegi ñeneen ñaa ngi fay ay 500,000, 600,000, 1 million, 2 million. It's a lot of money. Batchilly mu ngi toog si a lot of money. Fatou, Batchilly cannot go, mënut a demee ak lii. It is bad. Léegi ñeneen ñi ñu ne bëggaatuñu, dañ bëgg seen refund. Léegi nga ne doo leen leen refund parce que ñoom by force jënoon, joxoon nañ la xaalis bi pour lii la woon. They have to take the flight. If they don't take the flight, yow pare nga si. That is his response and that's what he's gonna come with. It's not right.
Wow, interesting. I have Adama fii, xaaral ñu jël ko. Adama is one of those. Adama, welcome to the show. Naka nga def, Adama?
Hello, salaamaaleykum Fatou, maa ngi fi, def ma dara, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm. Adama, ñu ngi nii rek. Briefly, yow tam wax ñu lan mooy sa experience ci travel process bi.
Waaw, suma experience, man ma Fanta ñoo nekk in this together.
Okay.
So, waaw, just to cut the long story short, Fanta.
Yéen a ngi dégg Adama? Hold on, Adama. Are you guys hearing Adama properly?
Waaw, ñun de ñu ko dégg.
Waaw, go ahead, Adama.
Waaw, man maa Fanta ñoo nekk in this together. Te am naa Fanta explain na the situation.
Yeah.
Waaye comme li ma wax ni, ñi dégg naa ñuy wax waxi an agreement. There was no agreement or anything written in black and white for people to sign. Bi ñëwoon ne pour nit ñi delloo seen xaalis yi, pour ñu delloo nit ñi seen xaalis yi. Number one, ñun 6,600. That was supposed to be $450,000 dalasis. Sorry.
Wow. 6,600.
Bi ñoo fay.
Wow.
Dollars. Ñun loolu lañ fay.
Okay.
Converting the dollar rate at $61, equivalent to 450,000.
Wow.
So ñu fay fii for three people. That's $20,000. Then Gambia, two people, $900,000. Through ki Fanta doon wax. Ñu am suñu receipts ak everything. So léegi ñun, ki fi kooku sax du agent, ñun si ki ñu jox xaalis bi, it's just like a referral, kooku simple referral la doon joxe. Waaye Fanta moo bëgg a ñëw enquête ko later on, mooy comme ni mu ko explainer rek, ndax xamutoon the people behind it. The main person being Musa Yare Bachil. De bi Fanta bekkee investigation am yi rek, si la ñuy ñëw xew. Léegi nag back and forth, comme li ñëpp explain loolu xew. Di oote meeting fii, di mooy oote meeting fale. Moom maa ngi duggoon sax si seen benn bi ñu ooyee that Nigerian. Ma duga, ñu dugal ma si live. Ma ne waa, what's going on here? Ma dégg leen ñuy wax rubbish in the background. Ma ne leen, gisee, number one, I don't have time for this. Number two, do we even know that this person they're talking to is a credible person? Naka la ñoo xamee ne ñi comme su fekkee ne sax dañu ñu ngi doon wax the right people, kon loolu mooy first day bi si kanami everybody, which wasn't our business. Ñu ne ñu ngi try pour prove ne ñu ngi wax ak an agent in Nigeria who they gonna charter the flight from. All that rubbish nga xam ne communication bi sax ñi sax they were all not on the same page. Si laa dugga, ma ne I don't have time for this rubbish. So I'm gonna get out of this group. I don't wanna hear anything. Man li ma bëgg mooy ñu delloo ñu suñu xaalis, bugaatuñ. So you went to that extent ba nga am raka boo xam ne asma kooku mu ngi doon may business am. Waxu ci fi tukki dara, mu ngi toog ba buñ dugalee nii si moom. Léegi lan la mujjee def? Back way. Dem na ba dugga first attempt si ngaal bi.
Waaw.
Ñu delloo leen second attempt. Démb nag la ñu wax ne dem na.
Ndeysaan.
Waaw.
So all of those, xam nga, damages yooyu yëpp dina tax ba man, even su kii doon wax ne free, maa sant as we agreed on. Su waxee free, bugaatuñ, delloo leen ñu suñ xaalis. They went as far as taking our account numbers pour ñu delloo. Ma ne leen man ñun dollar amount bañ fay fii lañ ko bëgg a back, then the dalasi amount back in the Gambia. Simple as that. Bugaatuñ, bugguñoo xaar. Li bi ñoo try to get this money, initially dañ waxoon ne xaalis bi they gonna put it on hold until these people get to the destination. Loolu xew. So balaa loolu rek ñu call the person involved di ko harass.
Waaw.
So si la ma kooku call, mu ne ma call nañ ma di ma harass, ñu naan xaalis suñ ko faytee ñu ngee dem Saturday. Suñ ko faytee sa gars yi duñ dugga. Ma ne ok, since the deal is they're leaving on Saturday and they're gonna get there, so no problem. Ni?
Waaw.
Then ñu pare, story started coming. Kooku wax na la oo ban naka ba Mohamed King.
Yeah.
Man xaw ma leen ñoom ñëpp ak Ba Samba, waaye xam naa ne ñun ki ñu jox suñ xaalis, it went to do.
Yeah.
Ba pare there was proof bi Fanta contacté Musa Yali Batchilly, Fanta forward na ma everything. He agreed that the payments were made into his whatever.
Yes.
Office or account, whoever is, yeah, responsible for his business.
Yeah. And the good thing is they did not deny
They did not deny.
They did not. No, no, they did not.
Exactly.
Alhamdulillah.
Secondly, alhamdulillah. Ñoom dañoo wax ne there was an agreement. There was no agreement anyway. There was no paperwork anyway. Here I say situation.
And that's true. They said there was no paperwork, but verbal agreement la, but there was no paperwork. See, I have an off-camera conversation with them for an hour. And then just to understand the whole thing. And then I had on camera. Li ngeen gis noonu was 20 minutes on camera, but I had an off-camera conversation for almost an hour. And, you know, so there was no paperwork. They told me there was no paperwork, but they also
But Fatu, any serious business, any serious business dafa war a am paperwork. Any serious business dafa war a am a bank account where people can pay in. Any serious business dafa, no, this is crazy, Fatu. Anyways, man daal xawma.
Ba pare, secondly sax, the forms of the payment, like these wire transfers, man number one, ki bi ñoo explain ne wire transfer bi, the first person bi ko waxoon, kooku mbokkaam la.
Jubóo te kooku after di jotee am na mu seen di kooku xam naa bëggutoon ni ñi la ex lii la xamoon, like these scams going on already. Waaye man li ma gën a métti mooy ñii suñ waxee tey lii, ëllëg ñu ne la lii. Soo léegi simple as that. Kon léegi kon ñii dañoo suul bukki suulu bukki. Léegi ana suñ xaalis yi jël? Ñun ñu wax ne nañ ñu delloo suñ xaalis, bëggu ñoo demaat. Minus leen ñu ngeen jox ñu suñ xaalis yi. Ba pare, secondly, if you have to do a business, you should have your capital. You shouldn't depend on people for your business capital. Warut a jël suñ xaalis yi dugal ko in advance just to make his own business. So dafa sul bukki suulu bukki.
Yeah.
Fekk na moom he was ready to invest. Suñ xaalis yi dugal noonu. Those amounts, those funds should be available to us the soonest that we request for them. Waruñoo xaar ba nit ñi egg ba Nicaragua, ñu ne léegi ñooñu suñ paree ñu oo ñu one by one. Who's gonna deal with that? Loolu fan la amee te luwa ak si business? Xëy na dama gëj Gambia tamit, I don't know the law. Gambia naka laa demee, fàtte naa.
Yeah, but
waaye su doon fii la, dangaa jënd dara, yéen xam ngeen anyway. So aw ma pour explain sax. Waaw. I don't want the services. Give me my money back. So what's the problem with that? Su fekkee ne parewuloo tapale.
Yeah, it's
Ay, dama am pour dem fi mu nekk nii.
Yeah, thank you, thank you so much, Adama. I think to wrap up here, I think it's I see this as people, you know, in everywhere, and this is not just Gambia, everywhere people crave to travel. People fu nekk si àddina, nit ñi dañoo bëgg a tukki, muy back way or through Italy and Spain, then yoon bi through the Mexicos and the Americas to get into America. Dafa nekk loo xam ne phenomenon la, loo xam ne moom fu nekk. But then again, I think the sad part of it is people taking advantage of desperate people who want to travel. Jël seen last butu si nga xam ne their families could have used for some other situation, nga jël ko def ko ni. I think that is the sad part here for me. And then, you know, how much will it take for families to put such money together? Ñun ñëpp dëkk bi dañ dëkka, pour dajale 50,000 sax problème la si dëkk bi. Ngay, you're talking about 450,000, 300,000, you know, $20,000, $3 million from one set of family. Xam nga, and then they have to go through this pour mun a get some money back. That, number one, is the sad part. But I think as a bigger picture, our country, this will even affect the Gambia because, you know, man, at the beginning, I was even worried about speaking about this because you know, I see it from this angle. The angle that I saw was human trafficking angle. Because ñun ñëpp xam nañ it's illegal to take people to certain destinations because we know what they take to go to America. Dañoo dem through foofu noonu, ñu duggee through the Mexico and all other dugga America. Now, if this goes out and ñu ne lii flight buy jógee Gambia lañ dee jël def fa ay 250 people, ñoom seen bopp ñu ko confirm on record ne ñoom yóbbu nañ ay nit, and then they're taking more people and they will be taking other 500 people. Am nañ flight sax already, even though ñu ngi claim the tag tourism on it. It's a serious concern, and I hope the government will come as soon as possible. Number one, to rescue the victims. This is a lot of money. But number two, pour jàppale tam image dëkk bi, because lii is not loo xam ne baax na pour si image dëkk bi. So man foofu laa bëgg a daanele. I think it's a serious concern. Kon lii definitely we should have another conversation about this, maybe Sunday, sometime Sunday also, because ñu ngi war a ñëw on, we can have more victims to speak about it and also, you know, bring more awareness about this, because I know that there is more to this. Su ma la waxee the kind of text messages I'm getting right now, so ay kilifa ñoo xam ne, you know, they, you know, yeah. So I hopefully we are able to, you know, dig deep into this, if not ëllëg, but Sunday, to come back here and talk to more people and create more awareness about this, but also expose any dubious act loo xam ne it's going on pour sauver suñ nit ñi. I think at this point it has gotten to that and we need to take up that step. Fatou, foo nga bëgg a daanele ba dellu si Sunday?
Waaw, man lu ma mën a wax rek mooy jërëjëf, thanks for inviting us. Appreciate nañ ko torop parce que lii lañ soxla. Plateforme bu nekk bëgg nañ nga ñëw wax si, having it on a big platform like yours, loolu it's a plus pour victime yi, parce que yërëm naa leen torop. Ba pare tey xam naa ne am nga benn confirmation ne it's more than nine people ñu wax loolu, parce que soo jëlee Fanta six am bi rek, jël keneen ki wax ne four ak ñetta ñi fi jot a dugal si nga xam ne bokkuñ ci ñoom Fanta rek, loolu wax na la, jox na la confirmation ne it is not right. There is something fishy si lii. And I think Batchilly should, you know, should take responsibility, come out and accept this. Ba pare ñu bàyyi nit ñi ñoo nax di leen wax ne comme que amu leen receipt, comme niñ la ko waxee. Some of, am na ñoo xam ne dañoo jooy si groupe bi parce que xam nga lu leen dal, dañ leen wax ne amu leen receipt, amu leen dara, dañ ko waxante woon, kan nga ko joxoon ak yooyu noonu. Soo joxuloo ma sa alal, soo oytuwut dangaa ñàkk sa alal. Ba pare su fekkee ne mun naa la ko ñaan, Fatou Touré tam defal investigation with Turkish Airlines, because as far as I know, am na ñu wax ne Turkish Airlines yóbbu nañ leen ba xaw ma ban dëkka, ñu wan leen ne amu leen visa, transit visa pour ngeen proceed to another dëkka. So foofu is another fault for ñoom Batchilly. So let them be very careful. Lii is bigger than what we think. Am na yeneen yu nekk ci ron. Waaye jërëjëf, thanks for having us. Day waroon a ñëw tey, ëllëg ak Sunday. Waaw, I rather ñu ñëw fii di ko waxtaanee sax. Ba pare maa ngi TikTok live tamit, ñëpp a ngi si bokka, so kenn misut fenn. So thank you.
Okay.
Yeah.
Good, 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 good. Yeah, I think the Turkish Air thing, because ñoom seen bopp si interview bi wax nañ ne dañ daan use, dañ daan yóbbu nit ñi through the Turkish Air, but léegi boobu dañ ko, route boobu dañ ko stop because Turkish Air dañ bañ, léegi duñ leen yóbbu la ci beneen any more passengers because there were issues on that. Ñoom confirm nañ loolu. So hopefully we can come back on Sunday and have this conversation even more, you know, even bigger, and hopefully the Gambia Police Force are watching and they will also will want to take this up and, you know, and help the victims. Fanta, fan nga bëgg a tëjee tey? Xam naa ne lii nekkul lu yomb si any family. I don't know what I will do if I lose that kind of money through this, and I know how, I cannot imagine how your family is feeling, but lan nga bëgg a tëjee and lan mooy sa advice, especially to other people ñoo xam ne ñu ngi xalaat, because Gambian bi tam, even though lii yëpp ñu ngi ko wax, dina am ñoo xam ne ba tey dinañ bugg a di jël route bi. So lan mooy sa advice to those people?
Ok, Fatou, di la jaajëfal, di la wax jërëjëf beneen yoon. Yal na Yàlla fay, bindal la tiyaaba, because am nga ñu sa plateforme bi pour nit ñi mun ñoo dégga, because as a victims, moom moo njëkk a génn si wax, so it's only right. Ba pare gis naa ne def nga something that's very fair, déglu nga si ñoom, ba pare tam may ñu ñun tamit ñu mun a wax, nit ñi mun ñoo dégga, because without ñi nit ñi duñ mun a déglu. Ñoom ñu ngi doon wax nine people, so ñun suñ side rek ñun five la, Aji Fatou ñettaami, so loolu xam nga eight la already. Boy bi jógee wax ni ak keneen tamit, so xam nga is more than nine, te groupe bi li fa nekk is more than loolu. So alhamdulillah. And then li ma wax rek mooy, let's say xaalis bi ma dugal mun naa ko liggéeyaat, mun naa ko amaat, xëy na less than a month. Waaye how about, Fatou, ñi nga xam ne dañ jël seen dona ñu jaay ko, ñu ñëw dugal seen xaalis bi si lii? Ñi nga xam ne béykat lañ, am na démb ku wax Famata si ba Famata daf ko am pour génnee si line bi, because Famata daf doon xaw a jooy sax. Kooku maamam moo ko jàppale, fayal ko, mu bugg a dem. Am na ñoo xam ne back way nekkutoon seen xel bi sax, waaye dugal nañ ko si. Man suma cousin brother Adama bi mu ngi nii, ñu ngi enu suñ loxo yi, xamuñ naka la ñoo def, because jàppoon nañ seen gaal bi. Waaye xam nga ku bugg a dem rek mu ngi toogoon saytam kuul kuulam. Xale yu bari léegi ñu ngi demee back way bi because disappointment biñ am ni moo leen si dugal, te bugguñu woon koo demee. Ñu ngi doon toppatoo seen soxla, nekk si yeneen. Ak ki nga xam ne dafa dem ba tooki 21 days mu ngi fa, mu ñëw, ñeme ñu ta ñibbi këram, mu ne mooy caati yaayam, yaayam rek la am, bu dara jotee yaayam moom du ko musa baalal boppam, nanguwut a ñibbi këram, dafa dem rek.
Mu ngi si dex bi toog, mu ngi si dex bi, mu ne du delluwaat seen kër.
Mu dem toog foofu, mu ne moom du dem këram. Kooku suy wax baatam bi mer nga fa dee dégga. Seen naa la nombaam sax, waaye mënuloo ko call because mënut a bokkatee. Kooku keroog dafa wax Famata daf ko ne naanal ndox nga calm down, moo xata yow ndik xolam bi nim def daf doon jooy. Famata bañ programme bi yàqu, mu ne ko yow demal nga calm down, nga naan ndox, nga ñëwaat. Ak yeneen ak yeneen. Government bi nañ ñu taxawal si lii, ñu dimbale ñu si, jàppale ñu si, ñu mun a jot suñ xaalis si Batchilly. Batchilly yaaga na di def yu demee nii, he is getting away with it. Ba pare ñoom li ñoo wax yëpp dañ si war a seet Yàlla, nekkuñ di wax loo xam ne dëgg la. Lu tax at the beginning nekkuñ di ñu wax dëgga? Lu tax wax naa ko loolu, ma ne ko yow as a ngene yow CEO nga or whatever you are, da nga waroon a create a group boo xam ne di ngeen bugg di sànni foofu noonu information nit ñi di xam. Waaye yéen da ngeen a jox few people information, ñeneen ñi doo leen jox information. Pour lan? Da ngeen war a jox ñëpp information because yéen yéen jël suñu xaalis. Ñoom dañ breach contract bi. The fact ne time bi ñu waxee ne xale yi dañoo dem, demuñ, the first time breach nañ contract bi.
Ñaari yoon, ñetti yoon. Léegi ñu ne bëggaatuñ, ngeen ne da ngeen a toog suñ xaalis by force, dañ am pour dem ak yéen. It doesn't work like that. Agreement lañ amoon, loolu dematut, bëggatuñ, jox leen ñu suñ xaalis. Ñeneen ñiy dégg nag, ñun si liñ fool, bu leen si nangoo fool. Ñun buñ ko déggee woon ni duñ si duga, waaye yéen dégg ngeen, xam ngeen, ñun dañ ñu nax, agent lañ use. Bu Musa ñëwoon moom si boppam, duñ dem ak moom, waaye ndegem yéen dégg ngeen, mu ngi ut more customers, mu ngi hunt for more meat. Téye leen seen xaalis, bu kenn génnee sa xaalis. Soo leen génnee seen xaalis, wala yéen mi ne daf leen a yóbbu Nigeria, from foofu ngeen dem Nicaragua. Gambia, Sénégal la ñu ne ñoo bokk sëriñ bi, wala xaaral ma seetee ko diw ma bàyyi ko. Nigeria ñoom xamuñ loolu de. Soo leen demee Nigeria di ngeen sonn foofu, di ngeen torox foofu. Baax na.
Ki dafa am beneen show yow moom.
Waa, baax na, Fatou, di la wax jërëjëf. Famata Rahman tamit jërëjëf. Depuis fan yi yëpp, wax dëgg, mu ngi bàyyi soxlaam yi yëpp di dawa ñun, di jooya ñun, di reeya ñun. Dafa am pour bokk si groupe. Famata du nelaw. Su paree show bi dina si nekka di call ku nekka, kii di call kele di call, moom it di ko wax jërëjëf.
Daga ko, dañ koy daga.
Fatou, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, Fatou.
Thank you, thank you. Jërë ngeen jëf. Hopefully we can do this again. By then, xëy na ñu nañ am more information and we can come back here and, you know, talk about this and talk to more victims. You know, I know it's difficult for victims yi want seen stories, but the more people they hear these stories, the more they will know it is real, and then the people will desist from it. This is a lot of money. So hopefully, you know, we will have this show on the YouTube and also on all other platforms. Thank you very much, Fatmata. Thank you, Fanta, for speaking up.
Thank you.
Don't ever get discouraged for speaking up. It's important.
Yeah. Yeah. Thank you.
Okay. Thank you.
Thanks, everyone.
All right. Bye. Bye, everyone.
Bye.
See you soon. Bye-bye. Bye. And to you all, thank you all for watching. And the Grand Bantaba, I forgot the name of your show. I actually forgot the name of your show. Hey, Manyinya Dambeli, how are you, my sister? How are you doing? Thank you all for watching. Grand Bantaba starts right now on Facebook and on YouTube. And let's go. Grand Bantaba with Ansu. Ansu is the PRO of the No to Alliance APRC movement. He's going to be on the show right now. Bye-bye. Good night to you all. See you. Okay.